Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Daara Alhikma, maa ngi leen di baax, di leen ziar. Alhamdulilah. Waaw, addina bi moom, li xew moom daanaka comme tous les male. Trump mi nga xam ne nii moom mooy président bi nga xam ni léppam polémique la. Lu mu wax rek am na ay détails, lu mu wax rek, lu mu wax rek am na ay détails, te doole ji bëri na lool lool. Trump te dof la, yaram yi mu sëf sukar ka digg naa kii démb Matar si Matar Ndiaye demaan yi mu naan Trump daa yaroo sago, dama ci réew sonn rek ci Trump ak ma yaroo sago, waaye est-ce que yaa na ci yar sax ba yaroo sago moom? Xam nga xamul dara dara lu bëgg-bëggam, te moom décision yi muy jël yëpp day am impact lool lool lool. Waaye xam nga bu dee Moyen-Orient bi ak Hamas ak yooyu moom, jahanama ji ñu daan dund mënuñu dund ju gën a mag. Bu dee Russie ak yooyu tamit ñu ngi woon ci ay jafe-jafe, waaye ñi gën a tiit te gën a jaax ñu nguuram gii mooy Union européenne. Union européenne yi moom ñoom xam amuñ dara, amuñ dara lu doy, amuñ dara du te li ñu gën a bëgg mooy xeeti gaz ak pétrole, moom lañ gën a bëgg, te amuñ ci dara. Te adduna bi mu yëngoo nii ak Trump bi muy tax diwaan mi yeeg yi mu leen def nii, war nañoo xool, war nañoo xalaat de. Waaye texte bi may dugal nii nag mooy Trump nee na ab laxa nii Poutine raxbatahu fi inhaayil harb, waaye nag waram na taxis xaraaran bi wax fi irsaali amwaal ila Ukraine. Waaw, Trump nee na Poutine jëmam wax na ma ne ma lii bëgg-bëggam ci ñu mën a arrêté guerre bi mu jeex tàkk. Waaw, waaye nag jëlaguñu ab décision ci arrêté gi ñuy arrêté envoyé ay finance ak i alal ci Ukraine, loolu jëlaguñu ab décision. Boo gisee texte bi topp, Trump daal li mu wax mooy Ukraine moom bay boo mu raxasu ba set wi ci suufam yooyu nga xam ne nii Russie nangu na ko, ndax nañ ma xëy mu rajax an tastaridda Ukraine kulla aradiya. Bokk nañ li nga xam daal moom kenn mën di wax ne mën naa nekk wala mu lëng daal ne Ukraine mën naa jëlaat suufam si déedéet. Waaw, te yaakaaruma ne tamit Ukraine mën naa rejoindre ci biir NATO. Kon nag li ko war rek mooy mu indi jàmm ràcc ko bu doon jàmm, ndax Ukraine mu ñaar yi dong ko tax a jug ci xeex bi mooy bokk ci NATO, bokk Union européenne, jëlaat ay suufam. Te yooyu mooy objectif yi nga xam ni moom moo ko tax a dugg ci guerre bu mel ni bii. Te Trump moom yaakaar na ne Ukraine suuf sam yoroon mënu ci jotaat ci lépp. Bii toppaat tamit yaakaar ne Ukraine mën na bokk ci OTAN. Xam nga bokk ci OTAN mooy xaru rek di ndax yow Russie moom li tax mu def opération spéciale bii benn point dong la, mooy Ukraine du bokk ci OTAN, deuxièmement du bokk ci Union européenne. Ndax bi ci topp moom boo bokkee ci OTAN, OTAN dañuy wax ne ñuy xàccandoo dóorandoo. Waaye léegi Ukraine tey jii bu waa OTAN ne woon waa bokk nga léegi ñu koy doon nu ñuy def, kon ñoom dañuy yàq seen crédibilité, dañuy yàq seen moral. Ah léegi boo day yàq, moo tax ñu xam ne xam nañ yëfi du yëfi jaaxaan fii nii. Ukraine moom dafa ko yor dof bu mel ne Donald Trump ko yor. Dof bi nag moom dafa am benn expérience bu dul fecc ak théâtre ak caaxaan. Waaye ku mel ne yow waa OTAN wax na ne xeexal danañ la jàppale, am na lu gën a yomb loolu. Ñoom koy nañ jël décret signé daan ne yow bokk nga, li xeex bi nekk benn mu jeex. Ah Russie ne la doo bokk ci OTAN, doo bokk ci Union européenne. Ah léegi nag Russie nag moom nan la mën a nekkee fii daaw ba ren 2 at yëpp 3 at 2022 ba tey muy xeex ba jël ci suuf si annexe lu bëri boole ko ci boppam. Ah léegi ma xeex bi lan moo ko dugal ci xeex boobu, mu dem nag léegi ñu ne jàmm am na, mu ne day la suuf soos, kon moom lan la ci gagné? Non, nit du jaaxaar. Kon Ukraine yàlla xam ne ne ñoom dañuy ay yambar, waaye bu ñu dugal ay yambar ba tey seen waajur wàcc nañ ko bu yàgg. Ndax nit nag mag du sëgg ci yàlla naa dee, wala mag du fecc ci yàlla naa dee. Comme dafa opération spéciale bi Russie jël na ci suuf Ukraine loo xam ne nii kenn xamul nu mu toll. Waa léegi at yii yëpp muy xeex ba agsi foofu nag, léegi ñu bëgg nañu jàmm am na. Léegi nag bu waa Russie nag la mu joxoon mu delloo ko moom, léegi moom lu muy gagné moom ak li mu fi yàq ci li mu fi ñàkkee alal lu muy gagné? Russie perte gut, non, Russie perte gut. Waaw, bu dee Ukraine tamit comme li ko waa européens yi ak américains yi waxoon dara amu ci. Da nga bokk OTAN muy wàllu américains yi, da nga bokk Union européenne wàllu européens yi, ngir xam nañ ressources yi nekk Ukraine. Ñoom fi ni li coow bëri xam nañ ressources yi fa nekk de. Waxuma sur le plan géopolitique rek, al jaww asiyaasi waxuma ko, wàllu géopolitique ci wàllu Ukraine ni mu positionné woo ci wàllu yu bëri. Waaw, léegi nag moom fii tey jii fekkoon dafa bokk OTAN Ukraine, Amérique dem dafay baasam, waaye loolu xel nanguwul loolu. Kon loolu Russie ñoom Donald Trump xam nañ li xew. Joe Biden fi nekkoon ñoom sax ba nguuram ji xam na li xew du fut. Xam nga ñoom leer na nañ ne Poutine xanaa ñàkk faa nekk te Xas na fa lancé politique boo xam ne nii président bu ñëwaatoon toog tamit doo nangu mukk Ukraine fa ni mu demee Russie, nga dégg ñu ne bokk na ci Union européenne. Déedéet, loolu moom Russie du ko nangu ba ilaa di, ndax Ukraine dafa am nu mu xojee Russie ci côté boo xam ne nii day jekkul lool. Boobaa bu conflit amee, Russie dañ koy gaaw a dañ ko sonal laal, ndax loolu xam nga waaw base militaire loolu Russie du fi woon noonu sax. Xam nga Ukraine dafa riche, Ukraine dafa riche ci lépp lépp lu ñu soxla ci riche, te Russie tamit nangu ci suufas lu bëri. Léegi nag jàmm ji bu amee leen rek am, ku ne bàyyi li nga yor, ku ne téye li nga yor rek mu jeex. Te bu Ukraine mooy perte, ndax xeex moom bu amee force kenn perte. Xeex bu amee, rawatina xeex boo xam ne ñaar ñi ko seq néewuñ doole, xam nga, ndax ñoom Poutine bu muy ko ci fi leer na ko naññ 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 ne du yàgg ba France di jaay boobu di xaru dugg naan day ñëw song, du yàgg ba Allemagne ne day song, ndax ñoom seen gaz lu bëri bëri ci Ukraine mu leen ko jox, kii mu leen ko jox, Russie mu leen ko jox, ndax seen réew yi tamit ni ñu ko defaree tamit defaruñ ko ngir ñu koy bombardé ko yàq. Kon loolu lan moo koy war a jar? Dana ñoom Joe Biden moo leen daan nax rek ci caaxaan. Kon loolu yëpp ay mbir la. Te Donald Trump ñaari phrase yi mu indi, ndax min xëyri mu rajax an tastarida Ukraine kula aradiha. Kon loolu mooy ci ne Ukraine day ñàkk. Bii tabaare mooy laa a'taqidu annahu min al amali an tandama Ukraine li NATO wa alayha an tadaha asalaam an tasna asalaam. Mooy loolu. Kon moom li war a def mooy indi jàmm. Bii toppaat ne mooy bii suuf nii wasirul xisaana sahaba ila Ukraine, waaw, li nat mara xawdata amwalina walam nattaxid xaraaran bi fi irsaali amwal ilayha. Waaw, xam nga ministre bi nga xam mooy ministre trésor bu Amérique, ni Trump waxee, muy wasiru xisaana. Xam nga Trump dafa soof moom, alal rek kut kaakut, moom amul ay kii, moom njëgu Bamba rek teewtu tuut. Bi fi toogee ba tey lu mu wax lu ne alal la, alal. Américain yi moo xanaa seen Bamba temps yi ramassé, ndax nee na ministre bi nga xam mooy ministre trésor bi Amérique bi dem na Ukraine pour mën a ñu mën ko garantir que seen alal jooju ñu fa defoon ñu mën caa jotaat. Waaw, alal ji ñu mën caa jotaat. Loolu kay mooy la ngeen defoon mooy dañu ko fay. Ah, bi ñu toppaat tamit mooy suñu alal bi ñu ko jox tey. Nee na jëlaguñ benn décision ci mën a taxawal finance yi ñu leen financé. Xam nga Trump boo xam ne fi démb daan ne am na suuf soo xam daal dafa bëgg Ukraine jox ko, jaay ko, te foofu ay minières ñoo fa nekk, wala benn ñu jox leen daal delloo leen seen alal. Kon ku ne ku laaj alalam joo xam ni kenn ko leble woon, da koo maye woon, kon kooku doo joxe alal. Kon Ukraine moom lu muy def? Xam nga Amérique moom gis nga seen mandat yu gàtt yi ci ay 4 ans rek, président bi def ba xaru bu dugg ci bëgg ñoom ci yenn convention yi wala yenn détails yi wala ñu dugal ci yenn conflit yi, keneen day ñëw dindi ko. Xam nga mii nii daal gis nga te du mujj fenn. Waaw, man de yàlla na yàlla musal ci président bu dof, dof dëgg dëgg daal. Yàlla na yàlla président bu dof, président bu dof daal moom yërëm ko yàlla na too te na la gàcce ko, ndax Ukraine moo naa dund bay bëgg a dee, nekk ci ay coow noonu rek, coow yi ndaw ndawaan yi, te du yàgg ba lii ko dal dal ko la fa Russie yàq. Ñun xibaar yi ñu am, li gën a bëri ci xibaar yi ñu am mooy jógee Ukraine, Russie. Xanaa bëri bu ñu bëri moo tax daa duñ ci laal, ndax li ñu tax jóg mooy wàllu Palestine gi. Waaye la fa Russie yàq kenn xamul nu toll. Waaw, lañ fa yàq kenn xamul nu toll. Day na occidentaux yi, américains dañu ko minimiser ngir bëgg ñoo xam li xew. Duñ ko kii daal, duñ ko kii daal, gën xam ne bu baax daal, dañ koy bàyyi noonu rek mel na dara xewut. Waaye la fa Russie yàq kenn xamul nu toll. Waaw, coow li bëri na, waaye Russie perdu. Te gis nga suuf yi annexé nii ci Ukraine, caaxaan du ko delloo, caaxaan du ko delloo. Te bu ko Ukraine bàyyi Ukraine, kon léegi lu mu doon dugg ci guerre. Moo tax Zelensky bu tëbee xëy tëb dal naa européen dañu ko war ak ñoom seen kàddu moo dof dëgg rek. Man mii xam ne xawma dara sax, waaye xam naa ñoom amuñ kàddu. Moom mu ne mbaar bi maa ñoom amuñ kàddu. Caam kii mooy dof dëgg, ngaaka dëgg rek, ngaaka dëgg dëgg mooy Zelensky. Wallaay ngaaka dëgg dëgg mooy Zelensky rek. Naan amuñ kàddu ak respecté seen kàddu. Caam jugal fële, ñàkk xam àddina rek. Yow ñooñu dañu am kàddu, ñu am kàddu, amuñ kàddu tey, amuñ kàddu te duñ ko mas a am. Waaw, ñoom moom la sénateur boobu waxoon rek, nee na ñoom Amérique, nee na ñoom duñ mukk, duñ bañ, duñ dañ di financer Ukraine. Doon Ukraine dañ koy Russie da koy yàq ba mu mokk rumbax, ndax loolu sa boobu rek ñee na ñoom dafa baax ci ñoom, sa boobu noonu dafa baax ci ñoom. Nee na moom dañ financer Ukraine, ndax Ukraine doon Russie da koy yàq ba benn kër fa des. Am na sénateur bu ma di ko wax lu mel noonu. Xam nga lu caaxaan la. Yow nga nekk fanaan da nga bokk ci, yow bokk ci lan la lay jëriñ? Dañ lay dañ employé da ngay nekk. Ah, dof dof baaxut. Yàlla na yàlla musal ci président dof rek. Kii billahi ngaaka la rek. Moo tax dof bu ñëwee, dof bu ma Donald Trump bu ñëwee dara indi ay jafe-jafe. Ministre trésor bu demee Ukraine lu mu fa wuti, jëlaat alal jañ fa defoon. Ah, alal ja mooy ah yow kat daa lay bàyyi Russie mu nangu sa alal wala nga jox ma suuf si. Ñaar yooyu la lay tegal loo képp.
Fa nga xam ne am na ay mbell, am na ay minières yu bëree bëri am fa. Ñaar rek may nekk, dama lay financé nga ne ci xeex bi kurti kurti doon dañ la toroxal, wala benn nga jox ma suuf si ma jël la fa nekk. Xam nga loolu léegi loolu kon mooy perte nga daal, perte nga. Yàlla na Yàlla musal président bu dof. Wallaay Zelensky ku gën a dof, gën koo ngaaka, gën koo xamante àddina ma xawma ko. Waaw, dof dëgg dëgg mooy moom. Fi ne nii réew yi xam nga lu mel ne ñun Sénégal nii ay jamono bi fi Yaya Jammeh élection yi amee, boo déggee réew ñu naan maandu, menn réew mënta maandu. Gis nga sa sécurité, benn réew du taxaw di xaar ñaar sa sécurité dañ ko menacé nga toog di xaar. Fi nii ci ay jamono rek bi Yaya Jammeh ne gagné nañ ko ci élection yi ba caa mu ne gagné wuñ ma ne kii Sénégal xam ne nag li intérêt foo ma en tant que Macky Sall mi nekkoon, waaye en tant que état décision la jël carrément. Gis li ñuy wax décision état mooy wane ne kat yow Yaya Jammeh fii dafa toogaat, ndax yow da ngay menacer suñu sécurité. Ndax ku ne xam ne conflit bi amoon Gambie Sénégal kii nu mu tuddee Casamance ak kii Yaya Jammeh dafa yéene lu bëri. Moo tax Sénégal boo day jël ay responsabilités am, wala nag yow Yaya Jammeh kat comme xas nga joxe sa kàddu ba ne gagné nañ la, Sénégal day jël responsabilité am. Loolu la réew def. Gis nga réew bu kala dëkkal sax bu amee jafe-jafe da ngaa war a jug taxaw, ndax am réew kenn du ko fayee. Loolu la sax Sénégal jëloon nag taxaw temm wane ne Yaya Jammeh du fi toogaat, te loolu am na impact bu amal Sénégal. Réew mu nekk noonu ngay def. Poutine tamit boo waxee Ukraine ne ko doo bokk ci OTAN, doo bokk ci Union européenne, am na ci plein droit. Waaye boo déggee ni ñaan loolu def na fa daa war ko déedéet, réew dañoo maanduwut. Waaw, réew dañoo maanduwut. Waaw, xam nga ndax gis nga ko Amérique yi nii daan na Chine na génn Panama, canal de Panama. Lu waral loolu? Lam fay am dafa nekk noonu day menacer sécurité am. Loolu tax Donald Trump bu ko annexé wala mu di ko jënd wala mu jaay leen doole. La ko war a réew noonu def doole moo fi dox. Gis nga àddina bi moom ñaar rek, ñaar yi rek fi nekk, ñaar yi képp boo ko amut ba nga nekk ci troisième âge bi mooy di coow comme ni ñuy def ñun Sénégal. Da ngay am économie bu dëgër, économie bu dëgër ngay am bokk ci àddina képp, wala benn nga am militaire yu doy sëkk. Ñaari force, al quwwa wal iqtisadiya wal iqtisaad, al quwwa wal iqtisaad, ñaar yooyu képp ngay am door a mën a am kàddu ci àddina. Bu dul loolu nag say kàddu ñoom soxlawuñ ko, ndax amul benn impact muy def. Waaw, moo tax boo gisee ñi nga xam ñoom xaqu naqd mooy droit de veto ci moo ñu am doole rek, moo ñu am doole. Doole ngay am ak économie bu dëgër, boo waxee mu am jeexital. Loolu moom coow rek moo fi nekk, ay souveraineté ay naam naam loo ko waxal ak koo mën a doon. Yow am na réew yoo xam ne dañoo amul intérêt ci, waaye bu ñu amee intérêt yu dëgg-dëgg souveraineté bi ngay am sax faale wuñ ko. Waaw, kenn amul souveraineté. Ñi ko am daal moo ñu am économie bu dëgër, am militaire yu bëri nga xam ne yow am nga loo mën a def ci mel Chine. Mais Amérique du fa bay tey teelu xam ne Chine am na loolu lépp am na ko. Waaw, ndax li ko war a Amérique bu téyewoon ay marchandises am ñàkk ko jaay Chine du ko wàññi dara. Chine waaye nag amul problème ci loolu, dañuy ndax ñoom xam nañ li xew, ndax population bi li ñuy consommé rek ku leen mën a bàyyi mën a yor seen bopp. Waaw, te ñoom fexe nañ ba ñoom di defar, di consommer, di jaay, di yóbbu ñii ñi ko jënd. Kon nag li am solo mooy ñun bu dee ñun ñi nga xam ne Afrique gi nga xam ne ñun ñàkk a booloo mooy suñu problème, koo gis ñuy xeexante wujjante def na naam naam am jafe-jafe, te ñun lépp mu fi la nekk. Afrique lépp a ngi fi. Waaw, lépp mi ngi ci Afrique. Waaw, lépp mi ngi ci Afrique. Boo dee xool Guinée gii rek ak Congo gii rek li fi nekk ci ay ressources mën naa yor Afrique yëpp ci wàll yëpp. Waaw, ñun nag ñu taxaw fii di coow rek naam naam, moo tax réew yi li ñuy def nii am na solo de. Maa ngi siyaar ñëpp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Alhimma, maa ngi leen di siyaare, di leen ndokkeel, di jégalu bu baax ci géej gi tàbbi. Yitte yee bëri rek teñ tënku lool, tënku gu xaw a kéemaane. Sama yitte xaw maa tënk lool. Maa ngi leen di jégalu ci ngelaw lu bari lool nag. Di leen siyaare, di leen ndokkeel. Si ablaat si ablaat israélien ak américain yam seeni wax dara sus tuuti kaay kasabta ñoo ko dàq ci kaw suuf. Seen wax yëpp kasabta la rek, kasabta rek. Waaw, ñoom moom ay kasar ak maam Yàlla lañ ma wax dëgg. Ñoom daal ñu ngi noonu rek, baaxun daal, baaxun biir, baaxun biti, defuñ kenn nawle. Ñoom jàpp nañ ne ñoom rek ñoo nite, keneen nitewul. Jàpp nañ ne ñoom rek ñoo yor xel di xalaat, ñi ci des ñëpp dañuy nelaw, te xamun ne Yàlla suñ borom lépp lu muy sànni ci kaw suuf da koy sànni ci mboolem xelu jaamam yëpp, ñu kapteendoo ko. Waaw, bu dee lu baax la, ñi ci am tawfiix ñooy gaaw a jug dem jëfe loola. Ña ca des roy leen ci, ñu ne diwa ko njëkk a jëf, diwa ko njëkk a def nangam, ñooñu jël yiw wa, ñii topp leen ci ngir jëf giñ ko jëf ban gis njariñ la ñu topp ci. Bu dee safaan it, ñi nga xam ne ñoom way texee di leen jëm ca safaan ba, ñoom ñooy njëkk a jóg, seytaane nërgël leen ñu jóg jëfe loola, sànjab Yàlla dal ci seen kaw. Loolu nag mooy dal israéliens yi ak américains yi. Jàpp nañ ne ñoo gën a muus ñëpp, te xamul ne xel yi ñu yor moom la ñëpp yor.
Waaye ñoom doy nañ war. Waaye lii nga xam ne moo gën ci ñoom de, wallaay wéyal accord yi nii moo gën ci ñoom. Ndax bu dee force, jëfandikoo nañ force ba tax maanaam mabbi tabax yomb na, mais nag am li nga bëggoon nga am ko moo dul yomb. Te koo xam ne yow nee nga yow yaa da nga koy dotiir dindi ko complètement, dootul am. Nga dem toute la ci moyen yëpp, nga dem ci sa mboolem moyen boo am nga utiliser ko, jëfandikoo ko, te taxul la nga bëgg, sa objectif ba nga bëgg atteindre ci dara. Ah, dem ba la jafe woon ci yow nga am ko, muy nangoo toog ci taabal ji négocier. Nga dem ba am négociation yooyu noonu, benn dof jóge fële xalaat naan damay toxal ñii, damay def nii, damay def na, ba xam ku koy nangu. Ñu bëri nañ li man bëri na ci loo xam ne waxoon naa ko, moo tax li ci bëri léeg-léeg sax du ma ci bëgg di deesiwaat. Mu Abdou Fatah saay saay défendrul Palestine, boppam lay défendre. Ndax wala fi dañuy wax ne luy naanug yuur bu demee ba yegg ci doq faxas ko jot na, te xodd ko ca ba nga lakkalee gutoon. Maa ngi doon dégg Jóob sax di wax lu mel noonu. Yii yëpp sëñ bi seen bopp dong leen ñor de. Malikul Ordan tamit du nit ak tus, ndax bañ na bu waxee beneen ba Égypte ñëw opposé xalaatam, moo tax mu ne léegi day xaar Égypte lay déglu. Waaye ñoom ñii ñëpp kenn ku ci ne bañ gu ñu bañ ak nuñ ci mën a doxee lu ci ne, ñoom xam nañ li dal ci li naroon dal seen kaw. Waaw, soof na kenn gën leen koo def. Maa ngi lay siyaar ba seeb la siyaar sëñ Malick ñëpp rek, bàyyiwuma kenn. Maa ngi jégalu bu baax nag, damay bëgg di tàbbi lu bëri, waaye léeg-léeg barab yi ngay ne doo mën di wax, nga xam naa ne sama vocal bi moom ngelaw li dana ko yàq, ndax damaa génn moo tax.
Waaw Mohamed, maa lay siyaare la jox sa wàccuwaay. Waaw, loolu la de. Jamono jooju kay xam naa ne Israël xeexul ko, ndax Israël moo dëgg Yàlla yorul arme. Ndax moom li ma ko gisee ci Hamas nii, arab yi sax fi mu ko tegoon sax xam na ne kii wax jee bëri la, wante yorul dara. Ndax ay yore ay arme de bombarder du dara, rey civil loolu du dara. Guerre da nga koy guerre ci suuf, guerre da ngay guerre ci suuf. Waaye moo tax bu ma taxaw déggee nit ñi naan grand Israël, ma ne grand Israël loolu moom wax gént la, moom ci gént la yem, àdduna di gént di xalaat. Waaye moom loolu moom xamoo fa muy jaar. Waa dayman Hamas kay yor na arme garaaw, yor na arme boo xam ne ni mun naa yàq Merkaba, yor na arme boo xam ne ni mun naa bombarder hélicoptère mu daan, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ak yor na arme boo xam ne nii pour personne la. Léegi yow Sénégal lakk ma seen ndongo la yor. Sénégal kan moom wax dëgg Yàlla moom sëñ bi la lakk ma seen ndongo leen gis moom wax dëgg Yàlla. Sénégal moom da ngay xool at yi yëpp lu man 15 at ay lacrymogène dong leen jënd. Lacrymogène daal xam naa ne daal moom yor nañ ko de moom sa du ko jeex, waaye leneen lu dul loolu.
Waaye sëriñ te boole si lekk xaraka moo naqaree xeexal. Xaraka dafa naqaree xeexal lool. Xaraka gañ mën ngaa xeex ak moom ay téeméeri at te doo ko gañ. Waaw, te Hamas xaraka la moo tax tey ji am na ñooy romb nii ñu nekk ci hôpital yeeg marché yi, fekk ne ci lañ bokk. Loolu nag koo mënta identifier pour nga xeex ak moom moo jafe. Waaye kenn ku ne xam na ne Hamas njàmbaar gii mu def taxaw ci Israël mi nga xam ne moo ko ëpp doole di yàq ay char de combat Merkava, ah, nekk ci biir Gaza foo xam ne mënu koo xam. Loolu ak njàmbaar la rek si bàyyi sëriñ, njàmbaar gu mat sëkk la. Waaw, nañ leen ñaanal rek. Waaye nag amuñu doole, amuñu yenn arme yi. Israël sawaay bu amoon yenn arme yi kon dana def nu ñaaw Israël de moor yi foofu dana bëri. Waaye nag Israël moo neexuta man daal, ndax ñi koy jàppale it te doole ji daa bari daal. Bàyyi sëriñ, doole ji daa bari de. Israël doole ji daa bari de. Waaw.
Daara li maa leen ziar ba si Maxtaar, ñu ngi leen ziar ba di ziar daara ji. Seen débat bi dama woon topp léegi, daa xoroma ci man, damaa ree ree ba sonn rek. Sénégal ak Hamas ak Israël ak Hamas, damaa ree ba sonn. Waaw, xam nga bëri ngànnaay de moom taxut a mën a xeex moom, xeex bëri ngànnaay nii taxut a mën a xeex de. Xeex moom beneen affaire la, ba xeex moom beneen affaire la. Gis na léegi gis ponkal moo xam ni moo xale kenn bañ yor dara, waaye ak cakatiw def ko lu bon. Waaw, Israël de moom nii na waxe mooy moo Hamas bu ci génnoon, kenn bañ a jox dara Israël, kenn bañ a jox dara Hamas comme ni mu demee nii. Xam nga Hamas moom kenn gisul lu ñu ko jox, lu muy làqu di ko def. Waaw, boobaa nan lay demee? Ndax li ko war a mooy dañoo bokkut ay gëm-gëm. Xam nga xeex dafa da nga ko mën a boole ko ay gëm-gëm, ñu naan dañuy xeex na bokkut. Israël li mu def Hamas nii, tookee fa sànni, est-ce que yéen mës ngeen ko dégg fenn ci àddina? Waaw, bisimilah. La fa nekk de. Xam nga am ay base militaire rek, moom koy stratégie bi ñu njëkk mooy teneel. Xam nga Israël mën naa bu doon xeex Égypte la fa yàqu mën naa gën a bëri, ndax li ko war a mooy base militaire da koy gis nee, aéroport bi nga ko gis nee, centrale électrique yi nga di ko gis nee, ah hôpital yi nga di ko gis nee, ba dafa bombardé ji Égypte mën na am defi bomb. Waaye nag bu dee nag xeet stratégie bi nga xam ne Hamas da ko tegal Israël, day jafe. Israël moo xam nga ne xeex moom ñi mu ca moom dong, ndax moom xeex ko gënal, ndax li ko war li ñu koy jàppalee tax. Waaye nag bu ñu ko jàppale wu doon tamit nan lay demee? Mbir mi daal dafa mat a boo ko jàngat nga jàngal ko ci kan, ci jàngal ko ci anam yu yaatoo yaatoo yaat ba nga jàngat ci rek ay groupe lañ ak armée yooyu, déedéet. Waaye comme nii nga xam ne nii boo dee dégg, boo dee xool chroniqueur bi nekk ci Al Jazeera mooy Faiz Dóor yi ak yeneen, boo demee ba ngoon daal lu mel ne que 6 heures 5 heures noonu, réew yu bëree bëri bu ñuy def chronique ci wàllu guerre bi ak ci généraux yi, anciens généraux yi, ñooñu ngay dégg ci nga xam li Hamas indi ci àddina lan la ak xeex bi ñu xeex. Du waxuñu leen sax ñu Sénégal, loolu moom kenn du leen gam-gam Sénégal ak Hamas ko mën a yooyu, ndax loolu day yëpp lu Sénégal la. Waaye day xam nga Hamas bëriwuñ lool lool sax, boo dee xool ay daanaka ay 40,000 jëm kaw ci bu yàggoon, wala loolu lañu woon 40,000 ak yooyu duñ ko sori. Waaye fas liñ tenir ak tactique yi ñu def te Israël lii li ñu ko yóbbu bëri gënalu ko, foofu ngay xoolee. Waaye est-ce que bu ñu doon état nan lay demee? Xeex nag dañ koy xeex, dañ koy man si Matar Ndiaye débat boobu moom man dama ci sori, ay Sénégal ak man ak yooyu, loolu moom ñaanu Yàlla sax xam ko man, ndax sequñ ko ñu Sénégal ak kii, ndax Sénégal moom ñëpp nawloo nañ leen fépp ci àddina. Waaye nag bu dee yahud yi dañoo ragal dee, foofu mu la problème bi nekk. War nga xam ne lee Israël yo ci ngànnaay Hamas bu doon mocc bi, àddina tukki, àddina tukki, waaw, àddina tukki de. Waaw, Amérique gi leen jàppale ñaata milliards, ñaata multi milliards lañ sànni foofee, Amérique di leen ko jàppale, te teew dañ leen torox bañ a tot. Torox gi nag mooy ñaata lañ leen reyal, te reyal gi ñu leen reyal ci ay, xam nga guerre du tactique, guerre stratégie la. Stratégie, baatu stratégie foo ko déggee ñu wax ko rek ci wàllu guerre la jëm, ajuwut ci leneen. Plan guerre, plan lu métti la, stratégie maa mbir nga teg stratégie point teg ñaata junni la Israël deele ci lii mu seq Hamas. Te Israël ñi ëpp ay ngànnaay yu bon am na ko, ndax mu ngànnaay du pour moom amul doole, amul doole, am na doole bu ñu koy wax, waaye doole joo xam doole jàmbur nga wóolu. Angleterre jàppale na ko, Allemagne jàppale ko, France jàppale ko, ndiir naa da ko jàppale, Amérique jàppale Hamas jàmbar la moom, ñu bëgg ne Israël ko ëpp doole, loolu fu mu fan la ko teg? Non, déedéet. Classement xam nga mbir mi du ci ay aéroport yu bëri ay base militaire naanaam, déedéet. Mbir mi détermination la laaj. Am gis nga nit boo ko tag, boo ko yoroon jees mu yor ci loxoom, nga rangal ko jees yi, jox ko paaka, jox ko fital, mu nga armé ba bëgg a dee, ni mën naa yow yet duma ko. Foofu la ci jàng ba nekk. Israël kay ay mbar lañ moom, Israël moom du ma d'accord ay jàmbaar lañ, ay jàmbaar lañ de, waaw, ndax dañ ko wane.
C'est que li leen Yàlla dimbalee nag moom mooy xeex moom xeex suuf moom Afrique moom ñoo ko fi dàq moom. Waaw, xeexu suuf moom Afrique ba Afrique jeex, Sénégal ñoo ko fi dàq. Ndax militaire France yi boo leen gisee Linguère googu fa lan daan dem ak ñoom di fa jàng guerre suuf. Yàgg nañu taxaw suñu dëkk, ñu daan ñu jox ay bon boog yooyu armée France bi. Waaw, arme moom armée Sénégal bi amu ko ci at yi ñu génn nii, buñ ko amul ci digg 2024 bi amuñu arme de. Waaw.
Baye Serigne, Sénégal am na arme de. Sénégal armeem kii na de. Waaw, ñoom seen formation militaire rek dafa baax baax lool sax. Waaw, Hamas nag moom ñàkk arme sax moo tax nombre bi ñu war a rey ci soldaaru Israël yi mu des. Mais willaahi bu ñu amoon li Hezbollah am, danañ def sawaay danañ ko def musiba. Waaw, ndax xam nga waa Hamas seen xeex leneen la. Yàlla suñ borom ci boppam moo ci dugg daal, mbirum Yàlla ci tàbbi. Waaw, Kiy guerre di gëm Yàlla ak ki nga xamee ne di geerul gëmul Yàlla mënuñoo yem. Loolooy problème bi. Ñoom wax dëgg Yàlla seen njàmbaar gi moom boo koy xool sax danga naan ñoo ëpp doole si àdduna bi. Waaye nag mbirum Yàlla dëgg moo si dugg moom. Ne Israël neexuta man de. Israël bañ naa ko gépp bañ, waaye dafa am doole. Waaw, Israël dafa am doole lool sax. Israël lépp luy Russie am na ko. Waaw, am na yum amul nag, mooy xawaasa yooyu di nuur si ndox yooyu moom amu ko. Waaye Israël am na nucléaire, Israël am na lépp. Israël néewul doole de. Israël fenn léeg la néewee doole mooy nombre de armée mu bariwul noonu, ndax moom population mu bariwul daal. Bàyyi sëriñ Sénégal état la te kee ab xaraka lag la, ab mouvement daanaka. Mooy loolu de.
Ndeymaan Sénégal suñu réew la, wante xam nañ suñu réew de, xam nañ suñu réew ne wàllu armée guerre moom waxu nañ ci dara. Yàlla jàmm yàgg rek, waaye baax ba Baye Mbacke maa lay saa dana jox sa wàccuwaay. Wax na dëgg de, jàmm ne moom fekk ñàkk ko mun a ko xam, wante jàmm dara du ko jënd de moom. Jàmm daa neex de, daa neex de. Ñàkk xaalis ak ñàkk ndox, ñàkk raat, loolu lépp, wante ñàkk wante jàmm moom kenn mënu ko li moom. Waaw, sa moom daanaka moom lii moom daanaka rëccu kenn. Mbirum guerre moom daanaka moom képp moom da ngaa war a préparer ci lépp na nit mun naa ñëw bugg laa napp. Boo taxoon affronter ak moom sa ak jullit moo warta daw. Jullit warta daw, daa war a bañ bay faatu, wante warta daw mukk, warta nekk neegal tamit. Sa jihaad moom daa bokk ci dund gi, daa bokk ci tamit ci léegi religion bi tamit. Jihaad moom daanaka ci la bokk, ci ponk yi la bokk.
Waaye Serigne Sénégal yorul lacrymogène de, yorul lacrymogène.
Te it xam nga maa ngi siyaare Sëñ Mbàkke ñëpp rek. Xam nga li am solo mooy guerre. Réew yi bëri bëri bu ñuy guerre, buñ ci génnee, bu ci ñaar ñu ko seex bu ñu génnee dana xam ko man. Xam nga guerre tamit daa am ay normes. Guerre yi réew yi mag yi, Hamas ma ab xaraka la, Hezbollah ab xaraka la, waaye xaraka yooyu nag tur la rek, tur la, waaye am na état yu man. Waaw, état yu man, ndax Palestine gee Mahmoud Abbas la mu jiite, Hamas ko Hamas mooy man. Léegi nga xam ne nii moom la Joseph Aoun jiite mooy ci Liban, mën luñ dara Hezbollah. Xarakaat yooyu ndax li ko war a mooy trafic d'armes dafa bëri àddina, ñiy jaay ngànnaay. Waaye yow Hamas at ak genn wàll goo xam ne yow biram ndox sa dugaluñ ko ci yow wala demande teg ko bët, nga mën a tenir Israël ci nii nii ba yóbbu ko fii kaaw, ñu bëgg wan ne moom kooku moom du tous Israël doole. Déedéet, loolu man dama d'accord trop de. Israël mënu ko ñoom ñaar bu ci génnoon ñoom ñaar dong, Israël li mu am ci ngànnaay dana ko tooke ba mu jeex te du ci génn, ndax li ko war a gëm-gëm yi bokkut. Te yow dañoo wax ne ay tapet lañ, yow ay tapet lañ, soxor nañ waaye ay tapet lañ, ndax seen xol moom kon daa woo rek, xol bu xas woowu wajal naa xulubum qaasiya, kon xol bi moom dara nekkatu ci lu baax, dafa wow koŋ. Waaye wala tëjee dañu xalaat, ndax ñoom dañoo ragal ay dee. Ndax yow koo xam ne yow yaa ngi koy bombardé, ñoom intifaat yéen xool ci ginnaaw ay 1994 bi nga xamee ne jàpp nañ Hoffman, mooy bi ñoom Mohamed Dayfi mii moo gën, Mohamed Dayfi mii faatu moo gën a wane ne jàpp nañ soldat Israël boobu. Israël wër na ba seen jotuñ ko. Gilad Shalit soldat boo xam jàppoon nañ ko tamit 5 at yoo xam ne ñoom Israël mënu ko gën, te booba Hamas capacité bi àggul fii. Te Israël moom ñaata at yi yëpp laal la ñaata ci misaal moo lim man lépp mi ngi koy def. Hamas miy jéem léegi bu ñu xool ku gën a percé ñoom ñaar kan la? Non, bokkuñ, gëm-gëm yi bokkut. Waaw, dégg naa nga naan indi ko mu histoire sabi rek mais waaye loolu moo am ba tey, loolu moo am. Waaw, wala tax ñu wala tax la loolu lépp da Alxuraan da ciy sukkandiwaat wane ne boo amee détermination dëgg dëgg yow jullit bi, yow kenn ku ne moo man 10, moo man 100. Bu ngeen demee ba laa na xafa laa ko waane an fi ko du fan fente ko mi ko miatu sabiratun yaxlu mi'atayni, nga xam téeméer bu ne mooy la 200. Léegi nag loolu laa na xafa laa an fi ko du fan. Waaw, loolu moom bu àgguñ fa. Waaye nag bu fekkee gëm-gëm ba dëgg ma fa comme ñi ko ñuy defee nii, war ngaa xam ne yow Hamas guerre bi Israël bii ni mu amee nii, guerre bu mel noonu kenn gisu ko. Guerre boo xam ne yow sa mbokk yi la war a jàppale jàppale dañoo di bokk ci xew di la xeex, sor dañ da lay xeex, isib di la xeex, tëj seen i fépp foo war a mën lekk, foo war a naanee. Nga xam ne loolu kimtaan la, kimtaan. Boo dee dégg sax israéliens yi dem maa ngi dugal benn kii ñu wane ne kat intes bi taxaw naam naam foofu fi Alxuraan wax Waaw, wa in tasbiru wattaqu, foofu nga xam ne yahud bi aay boobu la indi. Ah, xam nga xam ñoom li am solo mooy ñiy dellu ci alxuraan bi ñu toppaat tamit mooy détermination bi ñu am, moom la ñee amut. Loolu dañ ko suur foofu la nekkee, waaye du ci ay ngànnaay, ndax li ko war a mooy ñoom bàyyiwuñu leen, ndax ñoom bu ñu leen bàyyi woon nag fekkoon sor nañ tëjut ay frontière am, Égypte tëju ko, ñu may am feneen ngànnaay, seen morom leen jàppale. Barke Serigne Saliou, kon Israël dana ne wàqit, ndax ñoom bokkuñ. Israël li mu def ci ngànnaay, ci mbon, ci mbonaay, ci ngànnaay ak lim nga xam moom buy bombardé sax amut sax norme guerre sax jaru ci. Moom fekkoon norme guerre sax ci la jaar, nga ne kat tantan norme guerre mooy kat ah yow kat ñi nga amal affaire nga war a xeexal, waaye koo xam ne xam moo koy waas jën, xam moo koy yor payam dem marché, xam moo koy dangay bombardé dem, teewul ñee taxaw def résistance bu am doole, jàmbaar la yow toroxal la géccu na kàmb, ñu bëgg a wane ne Israël moo mën kooku fan la man gi fan la, man gi fan la koy wane. Israël mënul Hamas, ay Hamas dañ koy sot, mbooloo koy sot, waaye nag tactique bi ñu teg boole ko stratégie. Israël moom tactique lay def, waaye defu stratégie. Benn plan de guerre boo xam ne gañe na teg na ko, xamu ko, moom ko yoroon ay tookeem di sànni rek, tookeem di sotti rek. La mu yàq ne yéen ñi kenn ku ci mës a gis bëtam ku yàqee noonu ci àddina bi ci 20e siècle wala 20e siècle bi, 20 siècle bi wala 20e siècle bi, kenn gisu ko. Yàq-yàq yoo xam doy na waar, ñooñu taxaw foofu def seen i pexe, def seen tactique. Yow li coow li bëri bëri, yow nawloo nañ ci àddina bi. Yow kay réseau téléphonique bi mu jokkoo sax mënoo koo xam, réseau téléphonique bi nga xam ne Israël mi ngi koy jokkoo sax, bi Hamas jokkoo sax Israël mënu koo xam. Ah, lii amaan ni essence yi rek wane nañ ci ay capacité yoo xam ne war nga xam ñooñu duñu ay cuune. Loolu mooy ndam, loolu kenn ndam la. Waaye bu ñu bëggee nag bëgg wane ne ñoom déedéet, taw ma du far Hamas moo tax may wax de, damay wane li nga xam mooy alwaaqe, li nga xam mooy arul waaqe, li am rek laa wax. Israël dañ koo toroxal, ndax moom li atteindre li mu atteindre ci guerre mënu ci dara. Kon nag ñii bu ñu leen bàyyi woon ñu yor état am li ñu am, lu coow bëri, bu ñu sotut coow bëri, bu ñu sotut coow bëri. Ni nga xam Russie mais xaju ci Ukraine, waaye norme guerre lay sàmmonte, ndax xam nga ne Russie mën naa jël bombarde yoo xam bu ko doon ci biir Ukraine, biir Kiev day raaf, waaye nag loolu du norme guerre. Waaye nag bu dee Israël tamit moom li baaxoon mooy xeex bi kat mu ne kat na jàpp Hamas seen i cadre, waaye yow li am coow li bëri bëri, waa Hamas seen cadre yi sa jàpp ko ci kenn sa loxo nii, yow koo ci rey sax du gëm ne dee na, da ngay dem ba mu yàgg nga ne yaakaar nañ ne dee na. Waaw, kooku sa capacité fan la ko mën a wane? Am nga doole de, waaye doole jooju yow ci ñi ngi jàmmaarloo feeñut, feeñut de.
Salaamaaleykum Ahmed, maa ngi lay siyaar. Ah waaw, mbokk mi, yow de xam naa ne yaa ngi naan africain yi nañu waajal. Waaye africain yi kay waaj nañu. Xam nga nag it nit boo ko dee nax ba mu yàgg ba mu yeewu, da ngay xam ne léegi mootoo ko nax, da ngay seet beneen méthode. Africain bu yaakaar ni pays yi nga xam ne ay pays souverain lañu, mais xam nañu tubaab yi, gars yi jàng nañ leen de. Ndax boo dee dégg suñu histoire yi, li ñuy wax ci ngi histoire tubaab yëpp, nga xam depuis colonialisme ba léegi, da ngay xam ne ñoom seen bopp lañ fi nekkoon. Léegi nag nit ki nag booy dem di ko nax ba mu yàgg nag ba mu yeewu nag, ah da ngay jéem a rek seet beneen dellu ginnaaw. Daf tamit nanguwuñu nag tubaab tam leen nax rek, féete leen féete di leen jéem a féete kaw, ñu féete ginnaaw. Ah waaw, la amoon ca ñoom maam nag léegi amatul nag. Xam nga boobu ñoom dañoo ñëw def colonisation, ndor la jóge sa dëkk ëpp doole ko ëpp doole takk dem jaay. Ah léegi nag balaa ngaa bëgg not nit ak nit réew mi daanaka dana la wex xat. Léegi nag ñoom xam nañu loolu. Ah loolu man yaakaaruma dana mën a nekk de. Et puis tam jël africain rek jaxase leen si mbir ñu nekk fee tojante bopp. Ah léegi gars yi yeewu nañ ci yooyu de. Tubaab moom xam nga ne moom du jël ay fetal naan mi ngi xeex si africain comme yow lay jël ngemb ko di ko dalal si moom rek. Loolu nag dëkk bu matul moo ko def. Waaye da xam nga ne suñu Sénégal gi moom du saaru dëkk yooyu moom. Xam nañ tubaab bi jàng nañ leen bu baax a baax a baax, te xam nañ seen démb, xam seen tey. Nit nag boo xamee démb moom xam tayam nag pour dugale ci bu ba ma xëti nag du yomb de. Demeewul noonu de. Waaw baax na, Yàlla def jàmm, jàmm da moo gën lépp moom, ndax loolu jàmm jàmm ko gën, waaye da loolu du yomb de. Tubaab bi de fi ne nii man xawal mooy France de boo xoolee def ko nag ba léegi ñu lay xool ba naan la France mooy pays boo xam ne mooy première puissance pour première économique buy jaay affaire or. France fu mu ko jëlee? Xam nga ne France amul or, amul ay mande or. Waaw, loolu lépp ci ay naxante la woon rek. Ñu xool ko genn wàll gépp or lañ ko, ndax boo seetee or daanaka ma boo nga nga ne Mali ko fi ëppale woon. Ci quoi bi ñu fa defoon dem ba seen président bi ñu fa defoon foofu, xam nga ñëw ges ko foo jaar ko Algérie, muy créer pétrole boo xam ne lépp bien que daanaka si suuf Mali la jóge woon. Xanaa fi nekkoon ci complexe boo xam ne ba yëpp xamoon na ko, mais après gannaaw gis nga ni mu mujjee gars yi français bi kuréel daal di def seen pexe pexe ba rey ko. Loolu lépp après histoire génnee na ko.
Waaw, léegi nag yooyu yëpp nag ay njàngat la yoo xam ne Afrique dañ cee xam lu bare bare bari. Moo tax man la amoon du yombaat de. Waaw, baax na, nekk leen si jàmm.
Cey, man nit ñi laa gëm ginnaaw Hamas daal, Iran gi laa gëm de. Xam naa ne ku ko moytuwul li ma Musaa Ka naan ak ñàkk bon ci waaju baax day tas këram, xolam di jaax daan ceebu teg nga añi laax. Lii rek a jaaxal waa xarnu bi. Waaye daal Iran bi di ko moytuwul mu tas dëkk, bu ko moytuwul daal mu tas sab dëkk, ngeen jaaxle. Waaw, xaw ma Amérique, xaw ma Israël daal, waaye ku mu ci njëkk laale moom di nga xam ne xamul loo koy def, waaye moom lam lay def moom mi ngi koy wane.
Si Matar, li may tontu nii nag Yàlla ko tontu waale ko ñoom Baye Mbacke gaa yi nekkoon ci biir yëpp. Li am solo daal mooy Hamas moo dañ koy sot groupe bu ndaw a ndaw lañ, waaye seenu gëm kam min fi atin qalilatin xalaba fi atin kasiir bi isnillah, loolu feeñ na. Groupe bu ndaw a ndaw lañ, waaye nag dañoo wane lu yéeme, lu yéeme. Waxuma ci ay nii di faral ñoom de, dañoo wane lu yéeme ci àddina. Ndax yow koo xam ne dañ laa tëj gaw la ndar kàpp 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 kàpp, yaa ngi dégg, say mbokk njëkk ci muy Égypte ak Jordanie. Wax dëgg Yàlla, loolu lu ma taxalaat la. Doone ndox la, doone dara loo xam ne ñoom benn robinet wala forage bu ñu ne mooy bande Gaza boo xam ne ñoom Hamas gis ne fa ñu naanee. Waaw, loolu mu wari si ko yéem. Gisaguñ benn citerne bu def carburant boo xam ne ci diir daaw ba ren jaar na fa. Loolu wari si ko yéem. Te ñoom xanaa lu bon dañ war ñoo lekk, war ñoo naan. Gisuñ benn docteur bu fa dugg boo xam ne da leen faj. Lan léegi nag, ban préparation lañ mën a def ba nekk foofee ci fañ nekk ñoom di fa dund? Ah, loolu mbir la moo xam dafa xóot. Waaw, te ñooñu bu fekkoon ne yow dañoo li norme guerre, dama ne Israël fekkoon accepté na norme guerre, bàyyi waa bande Gaza ñu dund seen dund, muy fexee xeex ñi muy xeex mu gis leen, waaye ñi muy xeex ñu gisut. Moo tax moom day raas, day maasale génocide, massacre, te ñooñu ñoo koy defal dawuñ. Loolu dafa xóot. Loolu jàngat bi boo ko jàngatee ci ay militaires yi Sénégal ak ay naam, day ndaw, day ndaw. Waaw, boo ko jàngatee ci loolu day ndaw. Waaw, te loolu ñi nga xam ne boo dee déglu, gis nga man li ëpp li ma daan seetaan sax ci wàllu télé yi sax mooy bu fekkee am ancien militaire boo xam daa retraité wala ancien général wala naa boo xam dafa ñëw di jàngale yi, man lépp samay déglu ci Al Jazeera ci loolu lay aju. Buñ nee ganu tey kan la, wala dañ dalal nangam wala nangam naam wala beneen yeneen seen yi, man kooku laay déglu. Buñ ko jàngat loolu li xew, man ci loolu laay déglu, loolu la ci laay dégloo ba xam qu'est-ce qu'il y a. Waaye ñiy jàngat la ñuy la nga dégg ñu koy wax bokkut ak lii xew nii nii de. Mbir mi jéggi na fii xew. Ñoom li leen gën naqari sax mooy pourquoi arab yi di 1948 ba tey Israël di leen toroxal. Pourquoi loolu? Israël du moom existé wut. Israël dafa ànd ak Angleterre, ànd ak France, ànd ak États-Unis. Waaw, pourquoi nga gis Donald Trump mi war na nekk dañoo bëgg dem de fer? Am na lu mu yëg, am na lu ko généraux yi wax, am na ko renseignement yi wax. Pourquoi fan yii nga gis Iran di def ay manœuvre, exercice militaire ci géej gi, lépp di wane ay kii? Mooy mbir mi dafa jóge fa mu nekkoon. Gis nga li Hamas woote nii, ñu bëri ñu jëm nañ ci fii affaire tunnel yii nii. Addina bépp ci kanam, addina ñaar lay doon. Waaw, ñaari addina lay doon, ci kaw ak ci suuf. Boobaa nag ñëpp am jàmm. Gis nga wàllu tunnel yi nii mbir la moo xam ne dafa xóot, te loolu yàggoon na fi. Ay ngaare ak yooyu, loolu yàgg na fi ca giir wee nàmp. Waaye ni ko ñuy defee nii ba tax ñu ñemaluñ leen dara, loolu mooy tactique bi mu doon. Loolu nag du ndaw. Est-ce que ñu réew Afrique yi ñu ngi koy def? Non, réew Afrique yi ñu ngi koy def, yore ay chars de combat naam def nii déet. Yaa xam nga, waaw. Te gis nga guerre ni aérien nii, te képp du guerre aérien donc du guerre. Boo ko defee am réew nii, gis nga Saddam Hussein tax daanaka ko yomb mooy amul ay tunnel la dara. Da ngay ñëw bombardé, gis sa palais baa nga fee, maa fee daw laaxtu ay wërmbal, amul dara, amul laaxtu. Waaye fekkoon yaa waajoon nañ ko nii, moo tax fi nit ñi réew bëree bëri, Yàlla xam ne duñ ko wax da ci kaw de, waaye tunnel ci lañ jëm, ci tunnel. Tunnel nag bu ñu xasee ba dem ci ñëpp dama do ca am réew moom, pour nga ñëw équiper ko wala nga ñëw not ko day jafe. Waaw, yow loo xam Israël waxoon na ne yaakaaroon na ne Hamas seen tunnel yi ay 100 kilomètres, 200 kilomètres la toll, te loolu bëri na. Te biñ ñu xalaataatee niñ ko rabalee sabaka bi, niñ ko rabalee ëpp na sax 700 kilomètres. Te loolu boo ko dee wax ci yenn groupe yi sax naan déedéet, 700 kilomètres ci biir suuf. Waaye sëñ bi loolu dafa mat a jàngat bu kawe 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 bu ñu ko jàngat ci niveau yi, jàngat bu sore sore nga koy jàngat. 700 kilomètres ci biir suuf la ko gas ak ana suuf sa, ana matériel bi ko gas, doole jooju, ah, tëdd nelaw.
Loolu lu xóot a xóot a xóot la. Tunnel yi moom, loolu tunnel yi moom, loolu xel nangu ko. Loolu beneen affaire la, loolu beneen affaire la. Waaw, Israël moom dong dong bu ñu ko bàyyi woon te moog Hamas dong képp, Israël dañuy daw génn carrément daw, ndax ñoom xamuñ ko leen bombardé, xamuñ loolu, ndax dañoo bëgg a dund te ñee dañoo bëgg a dee ñoom. Waaw, te li tax ñu bëgg a dee mooy seen kilifa woon nañ ko, ndax ñoom seen kilifa bu leen neexoon ñu tëdd seen biir terrain yi làqatu fa, waaye di gën ku ci dee ci terrain bi nga dee. Waaw, ndax tunnel yi di seen Iran rek, tunnel yooyu ñu wax ñaa ba 60 mètres ci biir suuf, 60 mètres. Ah, te Amérique bombe bi mu gën a naw nga xam ci nii nag, ci nii umul xanaa bil moom bi mu gën a naw, te boobu ay 30 kilomètres, 30 centimètres, 30 mètres nga jaa sori, 30 mètres la ma doo ci suuf. Gis nga yëf yi temps yi dafa garaaw, dafa garaaw. Affaire bi fi mu toll dafa garaaw. Waaw, dafa garaaw. Da nga gis montagne boo xam ne day dem ay nangami centimètre ci kaw, ay mètres yu bëri ba lay ci kaw, ba noppi nag doon ay xeer, nga war a demaat ci suuf, gisaat nangami mètre ci suuf, def fa ci dem ci biir, def fa ay kër ci biir. Ki waaje noonu nag du bokk te ki nga xam ne nag lépp mi ci kaw. Xam nga bu dee Liban ay Palestine nga xam ni yow ci kaw lañ nekk noonu, loolu toroxal leen yomb na, ndax la ki nga bëgg a jàpp gis nga ne ci kaw, waaye ko xam biir suuf la nekk. Waaye Matar.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Ah, Wolof Njaay nee na ku ñeme dañu laa déy. Waaye Mahmoud Abbas mii de dama yaakaar ni ke boo rek peccum xara daal loo maanaam daal loo ci xeeb ko. Ah, waaye xam naa ne geeru suuf bis bu ci demee la dana xam ne ñu le xoon a yegg foofu. Waaye nag baax na moom Iblis moom bu lay jaay da nga yaakaar moom boo nee lay rëpp da nga yegg, waaye lay cëpp googu de moo koy jaay. Bis bu ci duggee de bi la dana màtt loxo mu caf ko. Waaye nag baax na, la ca kanam rawu ci bët, ñoom ko Yàlla ci dugg rek dana xam lépp dëgg la. Waaw, baax na, nekk leen ci jàmm.
Man de Sénégal su amee arme dina ma jaaxal. Sénégal yow koo xamat ni benn kuréel waay fipp tenir la pendant 30 ans, boo xamat ni ci benn réseau la ne, ci benn àll xese, mënoo fexe boo lijjanti li. Sénégal des na de.
Waaw, sëñ Mbàkke Touré, ñu ngi lay ziar. Xam naa daal yéen mbir yi da ngeen koy kii rek, dafa xaw a jege tool te bokkut de. Gis nga Amérique mii li muy am doole, am doole baasam yii mu nekk, xam nga li am sax mooy coalition, mooy al ittihaadu xuwa, mooy Amérique bu doon guerre ak réew yooyu noonu, di jógee ci Amérique dem ca réew yooyu di guerre, di jógee nga xam ne baasam lay jógee ci biir Amérique di dem noonu ak doon am doole, day gaaw a lixtikaaf, day gaaw a lixtikaaf, day gaaw a sonn lool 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 lool. Waaye nag comme réew mu ci ne am na fa baas di mën a jógee ci réew moom ñu ay complice, loolu mooy waral ñu naan am na doole ci loola, te loolu tamit doole la, xam nga. Waaye nag réew yi dañoo àggatul foofu. Amérique li muy am doole, am doole, am doole, bu fekkoon moom ci réewum Amérique la jógee ci Pentagone di dem ca réew di ko bombardé ji, avion yi nga xam ñoo mën a am carburant bi toll noonu sa réew noonu dem ak dikk. Waaye loolu tamit loolu noonu. Waaye jamono ji nag dafa passé, jamono ji njëkk jaa ji dañoo passé, dafa passé loolu. Waaw, ndax li ko war mooy guerre stratégie la, du am naa ngànnaay yu bëri rek, déedéet. Waaw, dama ngànnaay yu bëri rek. Xam nga réew yi des ay Russie am nañ doole, ay Chine am nañ doole, waaye amuñu yeneen base militaire faneen. Amérique nag day réew mu ñëwee mu jege la am fa, am ko fa. Waaye nag lay problème mu léegi nag mooy guerre moom am réew yoo xam boo ko seqee ñoom guerre mondiale dong lay doon. Amérique du yàgg ba mu ne song Siin, loolu dufut coolee fi nekk nappante nii, waaye dufut. Amérique du yàgg ba mu ne song Russie, ndax boobaa fa muy du boobaa Washington di ko songi, te benn réew ci Europe amul xaru gu toll ne bàyyi sa base militaire Amérique di fa départ di fa song Russie. Loolu xaru la. Addina dafa am nu mu jaxasoo, xam nga. Maa ngaa nekk rek défiance, nappante nii, nappante coow coow nii, waaw, nappante yi noonu nii, waaye nag dem nag di song nag, loolu benn affaire la. Loolu moom koo def doo ci génn, xam nga. Waaw, xeex yi métti dëgg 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 daal jamono ji mooy xeex yoo xam ni ay ñaar réew ci réew Afrique ñooy xeex, keneen jàpp ci def ne nii, yooyu moom lu métti métti lay doon, mën naa indi yàq-yàq yu bëri, te Yàlla na Yàlla musal ci Afrique gépp. Waaye bu dee réew yu mag yi bu ñu xeexee da li yàqu day ñoom ñoo ko déclaré day sax du leen fa baax. Waaw, kenn koo xam ne am nga ay antimissile yu toll ne hypersonique yi jamono yi xew ak tooke yi gaa yi yor, kenn koo xam mën nga koo kal amut. Waaw, Kenn ku ko mën a kal amut, xanaa yeemamaa yi rek. Waaye am na xeex bi demee dëgg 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 dëgg, ñëpp ci sonn. Waaw, caaxaan baaxut de. Waaw, Mame Balla, maa lay siyaar bu baax, alhamdulilah. Waaw, xam nga février moom day 28 jours, moo tax 28 jours la ñuy laaj ba xam nga mbir mi comme ay bis gi, bis bu ne dana ñëw ñeenti yoon. Bu dee wane yeneen weer moo taxuñu wax yeneen weer mu du ci kimtaan. Li ñuy wax kay mooy ndax lii kañ la gëj a am, ci kañ la gëj a am. Dañuy wax naan moom la doon ci at, ndax dëgg la ak du dëgg. Waaw, comme ni mu demee nii nii nii, nga xam ne comme ren jii, nga xam ne nii tey jii mooy benn fanu ci février ba noppi doon gaaw, te gaaw boobe 28 mooy 28 février ci la jeexee. Nga xam day ñëw ñeenti yoon, dimanche ñëw ko ñeent, ñëw ñeenti yoon ci weer wi, altine, talaata, àllarba bu ci ne ñëw ñeenti yoon. Loolu la ñuy wax nag foofu ba xam loolu lu am la wala déet, foofu la coow lu nekk. Waaye bu dee weer wi moom yaakaar naa moom yëpp noonu la demee.
Waaw, salaam wa rahmatulah. Sama tooma, maa lay siyaar di la jox sa wàccuwaay. Waaw, jamono jooju, jamono Arabie Saoudi Yemen, Macky Sall la fi fekk moom. Arabie Saoudi dana jox xaalis bu bëri Macky Sall pour arme Israël bi dem, waaye dañ na ko boo demee kenn du ci da leen rey ba njeex. C'est effectivement loolu tam bu ñu demoon tamit da leen rey ba njeex, ndax Yemen neexut a xeexal. Sénégal lu mën suuf xeexu suuf, Yemen na ko dàq 100 000 yoon. Yemen moom, Sénégal, Yemen moom macha Allah moom kuy wër xeexu suuf rek jàppal Yemen. Loolu Macky Sall la fekkoon ba Arabie Saoudite nar kaa jox xaalis bu bëri pour mu yóbbu Soudan, waaye daa daw resté.
Waaw, suñu bàcc, maa lay ziar. Man de su ma liggéey, su ma xasee dugg ci moom damay ma mujj kii, ndax su ma diroo vocal rek du ma ñàkk tontu. Waaw, Congo ya yii, Congo kay, Congo ak Guinée gi ñu jege nii, Guinée Cheikh Touré gii dafa Yàlla def kay doon war. Guinée kay réew yi ëpp ndox ci àdduna bi ci la bokk. Afrique li fi nekk ci ndox mën naa yor Afrique. Congo tamit dafa nekk ci ay ressources mën naa yor Afrique. Dañ ne dafa nekk rek ci suuf suñu mën a béyee rek. Ndax boo dee xool Congo yaatuwaay gi, Iran mi ma doon wax léegi nii rek, Congo daanaka Iran mën naa dugg ci Congo ñaari yoon, daanaka mën na ko ñaar. Kii Congo mën naa ñaar Iran ñaar, ndax Iran wax naa la 1 million 600 nangam la. Waaw, Congo mën na 2 millions, 2 millions 300. Congo yaatuwaay bi, surface bi, xam nga 2 millions la kooku mën naa fukkati Sénégal daanaka. Waaw, 2 millions 300 mën na ko ci yaatuwaay, 350 kilomètres carré. Nga gis population bi tamit, xam nga Sénégal ñu naan 18 millions nangam na su Congo lu mu bon bon 77 millions, nga xam daal li sama 80 millions. Nga xam daanaka bu dee Afrique gi, Nigeria ak Éthiopie dong ñoo ko ëpp ay nit. Waaw, yaa ngi dégg. Te gis nga Afrique gi ni kii nga xam ne dañ naan la Congo yaatuwaay bi daal moom dana waar. Waaw, xam nga am nañ nit, waaye nag li am solo mooy xam nga wàllu àddina bi, Afrique moom li waral duñ def mooy ñun dañoo mën a seetaanante ak ñàkk xam suñu bopp daal. Daa ko gis mu tegal dëgg sarax rek, ku am jafe-jafe sax dañ la ko yéene. Moo war moo loolu mooy problème bi. Waaye Congo fi nii fi mu nekk ci digg Afrique, bu ci Afrique jàppoon nii, daanaka Afrique kenn dootu ko xate. Dafa nekk ci ay recherche, kenn xamul toll, kenn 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 kenn, waaw, kenn xamul toll. Ak xoolal li ko yi ko frontière yëpp rek, nga xam ne mën ngaa def benn corridor boo xam ne nga xam ay Ouganda ak Burundi ak Zambie ak Angola ak Soudan ak Afrique Centre Afrique, Congo gi di sar yëpp ay kii lañ ñoo frontière moom. Waaye dara i Congo kay am réew la moo xam ne moom macha Allah lépp dafa bëri. Waaw, ah, bismillah. Te fi ni ginnaaw 11 réew yi gën a rëy ci àdduna bi la bokk, 11 réew yi gën a rëy, xam nga kon kooku am na solo. Waaw, am na bëri ay xeet, bëri ay yëf yi fan. Waaw, waaye teewut fu amul jàmm moom daanaka taxul ñuy wax. Boo demee ay Namibie wala mel ne Tanzanie, nga xam ñu am dañu am ay forêt, lu may Namibie nga xam daa am jën. Afrique lépp ngi fi, lépp lépp ngi fi, lépp ngi fi. Waaye nag tax daanaka comme jàmm amuñ ko moom dara du sotti. Tubaab yi moom bu ñu ñëwee ñu jaxas rek. Waaw, moom mi ngi centre Afrique, mi ngi ci digg Afrique daanaka. Waaw, nga xam ne Belgique colonisé woon na ko Belgique. Waaw, yii, waaw, bi mu nekkee Zaïre rek, naam République démocratique Congo, naam 1997, naam Zaïre, xam nga loolu yàggut, ay jamono kii loolu yàggut. Waaye daal réew mu am maanaal tam solo ci biir Afrique ndax fi mu nekk. Waaye nag daanaka xam nga nu mu tudd sax, Union africaine moom daanaka amul benn sens. Lenn lu ñu mën a taxawal xamu ko, coow la rek, dafay sommet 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 sommet, waaye sommet yi amul benn kii. Waaw, yii moom kay am na or, am na diamant, am na pétrole, Am na xaalis, am na seng, am na këriñ, am na bant, lépp am na fa. Ressources yi almawaari tabii'i mooy ressources naturelles yi mu am, lépp lu am réew di soxla rek Congo am na ko. Waaw, ndax ko am nga fer, am nga mbell, am nga jamaa, am nga or, am nga pétrole, am nga xaalis, am nga seng yi, am nga këriñ, am nga bant, lu des te réew mi moom dara wut. Waaw, kon moom daanaka moom doy na waar daal, réew maa ngi noonu daal. Waaw, waaye ndax réew mu bëri catholique moom dañoo bëri, ndax 50% yi ci population bi congolais bi ay catholique lañ. Protestant yi topp ci doon nekk 20%, jullit yi moom 10% lañ fa. Waaw, population yi sax nekkaat kii. Waaye nag ñàkk stabilité nag moom mooy li nga xam mooy seen saar ak ger dafa bëri ak économie bu lompañ. Waaw, ndax daanaka loolu ñàkk stabilité moom moo fa yàgg lool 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 lool. Waaw, daanaka ci l'an 2000 yi rek ci la tàmbali daanaka aw am jàmm, waaye fépp am coup d'état moom buñ góorgóorlu rek day kii. Waaw, daanaka moom dina waar daal Congo daal mi ngi noonu. Daanaka sa audio bi moo tax ma ci wax, waaye boo dee xool ci rapport yi ñuy def ci moom da nga xam ne réew la moo xam ne daal bu amoon dirigeant yu baax rek danañ kii, waaye nag réew yi yàgg yàgg am yu mel noonu moom daanaka mooy loolu. Waaw, jamono Patrice Lumumba nga xam ne boobu ndeysaan, waa gis nga ko ay guerre civile, xarbu ahliya bi daa am ay Katanga, yaa ngi dégg, nga xam ne ay Katanga nga xam ni xeex nañ ba tey pour bëgg am séparation ak Congo, nga xam foofu 100 000 personnes faatu woon nañ ci, loolu lépp ca Congo la xewoon. Waaw, daanaka ay Mobutu ak coup d'état yi, coup d'état militaire yeeg naam def nañ nii moom daal Congo moom mi ngi noonu rek. Waaw, ay ndeysaan réew mu am solo daal, réew mu am solo am solo, waaye li gën a jafe rek mooy am suuf, am ndox, am ay dex, am lépp te mënoo def dara nag. Pauvre bi ñàkk pauvre bëri fa lool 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 lool. Waaye nag daa at yii yëpp nag Rwanda jamono ko Paul Kagame ba tey daanaka moom mooy xam kii ndax oto yi ak Tutsi yi. Waaw, daanaka loolu mooy war a kii moo leen di xam daanaka Rwanda. Waaw, mooy Congolais yi moo ñu nekk ci penku ba, ci sedd bi ci penku ba. Waaw, daanaka Mobutu sax ñoo ko daaneel. Waaw, def fa seen bu méttee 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 ci penku réew mi noonu. Waaw, Tutsi yeeg yooyu daanaka moom loolu mooy waral nag daanaka oto yeeg Tutsi yi, xam nga loolu lépp ay yàgg yàgg la, ndax loolu laal na Rwanda ba agsi fii, ba agsi Congo, ñooñu dañoo dëkk boor yooyu moo tax. Waaw, boo demee ca sowu Rwanda mooy penku Congo, foofu lañ boor lañ dëkkee, moo tax ñu leen ruux. Comme nag kii Paul Kagame mi daanaka ci ñooñu lay bokk, daanaka mooy loolu. Congo daal mi ngi noonu daal, moom daal daanaka jafe-jafe rek Rwanda, Uganda, waaw, daanaka ay jafe-jafe rek. Waaw.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ah, man ñaa ngi di la neem ko di waa daara ji. Waaw, bu fekkee li nga wax naan naa ko de, maanaam février boo xam ne gaaw la tàmbali woon, bis yëpp nekk fi 4 fan wala waxoo loolu ba noppi te février bu 28 fan. Waaw, bu dee loolu yaakaar naa ne ni muy doxee mooy 6 at, maam boo jógee fii wàññi 6 at ci ginnaaw, comme nga ne 2020, yaakaar naa bu ma juum mooy juróom-benneel, juróomeel boobu, ndax boo ne 2020, 21, 22, 23, 24, 25, waaye juróom-benneel boobu samedi la woon, waaye boobu 29 jours la woon. Boo ci dolli waatee nga ne nga jógee 2014, 15, 16, 17, 18, 19, booba 2014 gaaw la woon, benn fanu gaaw février. Waaw, noonu la. Waaw, bu dee li ma dégg, li fekk li ma jàpp lu nga wax noonu la, noonu lay doxee. Bii day jël 28, bii day 28. 2014 28 la woon, gaaw la tàmbali. Léegi nag boo ci tegaatee yeneen juróomaat ci ginnaaw, ko nga ne 2014 Léegi da nga naan 2013 12 11 10 9. Boobu fa demaatee gaaw lay doon, 28 lay doon, waaw.
Salaamaaleykum sëñ Matar Ndiaye, ñu ngi lay siyaar. Sëñ Matar, xoolal yow ni mbir mi ko jàngatee mooy ci kii moo ëppalee li ëpp, kii moo ëppalee. Xam nga mbir mi du ci ëppalee, ndax gis nga mbir mi stratégie bi, gis nga réew yi bu ñu soree da ciy feeñ. Li waral Yaman mënoon na sonal Israël mooy dañoo sore te Israël mënut départ Israël rek di ko sànni. Fi ni bombardé yi ñu bombardé Yaman yëpp, Angleterre moo ko def ak Amérique. Waaw, Angleterre ak Amérique ñoo koy bombardé. Waaw, léegi nag li am solo nag mooy Hamas fi ñu ko yóbbu sori na de, waaye dafa àgg nag te am nañ ngànnaay, ndax xam nga Israël ni muy bombardé fekkoon dañ ko jaar ci norme guerre. Li ak njàmbaar kee mooy jaarale ko norme guerre liquidé leen, waaye Israël jaaru ci norme guerre, moo tax kon boobaa duñu mën a wax ak njàmbaaram, dooleem tamit duñu ko mën a wax, ndax ak mbonam daal mën a wax. Waaye yow les Russes def ak Ukraine, nga xam Russie doo dégg ñu ne day jàpp ay civil wala def nangam, moom armée bi la amal affaire ak seen i base. Waaye fekkoon ci doole rek la koy teg ni Israël defee nii, kon Ukraine dootu amati, ndax mën naa xëy sotti fa toog jox. Waaye Israël fii lim man lépp mi ngi koy def. Bombe atomique bi nga xam mooy banque bi dong moo ko desee, waaye 2 tonnes ak 3 tonnes bu mu am mi ngi koy def. Waaw, li mu am ci ngànnaay lépp mi ngi koy def, li mu man lépp mi ngi koy def, ndax li bu dee yàq mu yàq noonu. Waaw, kon loolu yaakaar naa ne lu mat bàyyi xel la. Waaw, mooy bu ngeen di wax mooy xar bu xisaabaat, mooy ay bande, xeex ak bande dafa yombut. Loolu moo am na, xeex ak bande yombut, waaye nag ki nga xam daa am ay bande am ko la jàppale, ñoom bu ñu amoon ñenn ñu ko jàppale, ñoom li ñu wax mooy soxla wuñu ko leen jàppale. Li am solo mooy bu ñu bëggee frontière yi képp, Israël moom dinaa waqit. Israël moom Hamas moom yaakaar naa kenn doo xam mën naa xew wala mënta xew wala am na doole amul doole, doole moom wane na ko, ndax koo xam ne yow kenn jàppaloo la ci dara, gis benn camion wala dara ku la jàppale dara nga mën a def li ngay def nii, kooku bu ñu nee amul ngaa naay tamit day xaw a jafe. Te réew yi moom benn réew boo xam songo ngeen képp da nga wut ñu la jàppale. Ba ci Russie mais Iran jàppale na ko, Corée jàppale na ko, Chine jàppale na ko, Ukraine mais dañu ko jëlee. Yaakaar naa ñu bu ñu tàmbalee xeex ba tey li fi yóbbu ci ay ngànnaay ak i aide ak i ndimbal ci wàllu militaire kenn ndax mënu toll. Réew yi nag sore gi day war a xeex bi gën a jafe, ndax réew yi sax néewaa nañuy xeex te fa lañ ci roowuñ. Kon loolu dafa mat a bàyyi war a xel. Waaw, waaye Yaman gee Israël fi ni bëggoon a songoo moom te Amérique génn ci, mu war a départ Israël dem uti ay Yaman 2000 kilomètres, loolu jafe-jafe dong la koy indil te du ci mën a génn ni ba génnee. Dama dem ba mokkal dëkk ba mën a wàcc ci biir terrain bi, loolu jafe lay doon. Kon guerre moom dafa metti, guerre daa metti de. Ay bàcc waay bàcc daal yow mucc yow yombut de. Man de dama la sookaal boo vocal rek dana tax ma bëgg a waxaat rek. C'est yaatu daal Guinée fii yee Guinée kay bauxite bi nga xam ne rek ñi ko am bëri, bauxite, coco, orange, ananas, café ak lu may tàndarma, jën yi nga xam ne dañ ne la addina bi yooyu moom fu mu toll dañ ko internationalisé, addina bi ko soxla. Yooyu yëpp dafa am bu dee sëkk sëkk sëkk, ñoom mën nañ ko bañ a jéggaane fenn, café gi ak bauxite. Waaw, ak ressources yoo xam ne lu mel ne kii ak kii nii minières yi yoo xam extraordinaire la. Waaye Guinée yi gën a ñàkk ci Afrique ci la bokk, te Guinée mu bëriwul ndax ay 12 millions yooyu du ko sori. Waaw, Guinée yi, Guinée kay ndox moom, waa ndox moom loolu moom yàgg laa ko xamoon sax, ndax bu yàgg dama daan kii ñu ne Sénégal gi boo dee xool boori, boo dee xool Sénégal ndox mi Fatick ndox ma nekk daa am xorom, ndoxam mépp mi ngi jële foofu, mi ngi jóge foofu région Thiès bi jamono Abdoulaye Wade, foofu ci boori Tassette jamono jooju moom booree maa ngi foon daanaa dem foofu ci liggéey bi di ko seetaan. Waaye ñu ne na Afrique googu yëpp ñu ne na Guinée ak foofu noonu yi yëpp ndox ci Afrique ci lañ bokk, mooy boori Tassette googu yi dafa bëri ndox la, ndoxum nu mu tudd ci Fatick gi yëpp war yooyu jógee. Waaw, yii Guinée kay moom macha Allah, Guinée kay laa ilaaha illallaah. Waaye xam nga loolu moom taxul du tax nga dem, ndax gouvernance bu am solo mooy tax nga kii. Waaw, ay pëlëg sooseeg maninke, waaw daanaka yëpp daal yëpp ay français tuuma yëpp mi ngi fi.
Waaw, waaye nag Guinée moom xam nga yaatuwut moom, yaatuwut, 246 kilomètres la carré. Waaw, waaye nag teewul moom Yàlla wàcc na fa loo xam ne moom, waaw, ñoom sax nee nañ Guinée gi mooy xaniya lañ jublu. Xaniya mooy nañ tubaab yi naar ko tudde noonu xaw ma. Xaniya mooy dafa doy loolu lépp daal, mooy xaniya yoon rek moo tax ñu naan Guinée Bissau, Guinée Conakry. Am na beneen ci réew Afrique kii xam nañ koy ooyee sax Guinée, waaye xaniya dañ jublu daal xaniya. Loolu nag moom bu yàgg laa doon di, waaye taxul moom ma mën a xam. Waaw, yii Guinée kay saa lépp nga fa, lépp nga fa, lépp nga fa. Waaw, lépp nga fa de, lépp nga fa de. Waaw, lépp nga fa de. Xam nga dañ naan Guinée moom lépp dafa nekk, te ni mu bindoo dañ naan moom ab weer mooy weer Afrique, ndax ni mu bindoo comme ni weer di mel, weer noonu la xaw mi dafa mel la xaw ab xala noonu la xaw a royee, ndax li fi ron xur-xur boobu Sierra Leone moo fa nekk. Waaw, te gis nga ni yim frontière ni mu bëree moom dafa am espace yu am solo, ndax océan Atlantique bi dafa am port bu baax. Guinée Bissau féete ko ne, Sénégal féete ko nii, Mali, Côte d'Ivoire, Libéria, Sierra Leone, yooyu la frontière. Waaw, yooyu la frontière. Moo tax moom daa mën a war naa mën a dem boppam daal, du réew moo xam daal war naa mën a boole ci kenn, moom jéem war naa mën a dem boppam moom Guinée. Waaw, mën naa dem boppam de. Reportage boobu mu ci doon xool ne nag boobu Al Jazeera jéem moo defoon. Waaw, man kay su may dugal yu mel nii moom damay xool kii boo xam ne nii nu mu tuddati, boo xam ne mooy bu fiable daal la. Waaw, moom daa Guinée Bissau, Sénégal, Mali, Côte d'Ivoire, Libéria, Sierra Leone, yooyu ñoo ko wër. Waaw, yooyu ko wër. Fi nii boo dee xool daanaka dafa xaw a mëdd Sierra Leone ak Libéria, ndax ni mu leen xaw, ndax li mu mel ne ab xala xaw a ron noonu moo waral. Waaye boo dee xool océan Atlantique bi rek, ni Sénégal def nii la ko def, ni Sénégal def noonu la def, noonu la ko def. Waaw, fii nii boo dee xool Guinée lu mel ne ki Guinée Bissau, te gisoon ni ko Sénégal def, nga xam daanaka wet gi daa frontière Guinée ak Sénégal, ñaari la frontière. Bu dee Guinée Conakry gi nag daa frontière yu bëree bëri, waaye Guinée Bissau moom ñaari réew yi dong la frontière. Waaw, ñaari réew yi dong la frontière, muy Sénégal ak Guinée Conakry. Moo tax Guinée kay mi noonu, macha Allah, la ilaha illallah. Di doon réew mu am bëri ay kii loolu te dara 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 mu fa. Li mu doon gouvernance bon rek moo koy waral. Waaw, waaye bëri fer, bëri jën, uranium, am jamaa, am or, am climat boo xam ne dafa stable, climat du climat boo xam ne tàng bopp du sedd bopp. Côte d'Ivoire sax Guinée ko gën a dundati. Waaw, li dañ koy wax yooyu ay kii ñoo ko tuddati, waaye dara. Waaw, maa ngi jégalu daal, xam naa bàyyi ba beneen yoon rek incha Allah ñu dikkaat ci.
Waaw, sama doomam, waaw, loolu la nag, loolu la moom. Wante moom Sénégal moom bokk na si moom arme yi gën a di moom, waaye moom man de li ma gisagul mooy lacrymogène la moom am nañ ko moom. Loolu moom xam naa ne du ko jeexal moom, waaye lu dul lacrymogène gisaguma ko de. Waneegul ma lu ma satisfaire la moom.
Ah, Baye Serigne, ñu lay ziar, di ziare daara Himma yëpp rek, di ziare kilifa yi ci biir yëpp, di jox seen yéeguwaay. Suñu bàcc Jóob, ñu lay ziar. Ah, dina waar de, ndeysaan. Moom de léeg-léeg moom affaire yi moom dangay nekk ci ay yeneen ifaat, yeneen kii, rawat na jamono yi nga xam ne daanaka xew-xew yi yenn yi day xaw a doy waar lool. Waaw, actualité yi moom daanaka la moom bëri na bëri boo xam ne foo ko takk passé na ko benn benn yoon boo xam ne nii boo toogee daanaka une heure de temps yu dugalul rek dangay gis affaire yi daw, ndax noonu lay waddee, ndax jamono moo toll foofu. Information fii nii ni muy wàccee noonu dina waar. Waaw, waaye daanaka nag fii nii nag gars yi mu ñëpp maîtrise nañu yëf yi. Daanaka boo dugalul tamit daanaka man léegi dama ñëw sax def opté pour diglu noonu rek. Maa ngi ni fi nii diglu laa doon def, waaye bëgguma woon dugg sax, ndax daanaka li nga waroon dugg lépp gars yi dugal nañ ko, te daanaka ñoom ñoo la ko gën a maîtriser sax, moo tax daanaka. Waaw, ok, am na solo moom. Waaw, suñu bàcc ñu lay ziar. Yow yaa ngi xam nga moo tax ma la mbir mi boo ci ñi ci yàgg ñëpp ci yem rek. Actualité internationale boo ko tàmbalee topp nii moom lii xew ak géopolitique bi da nga koy mën a maîtriser bu baax ba da nga ko mën a découvrir, maîtriser ko. Fi li nga wax nii lu leer la, mooy xam nga ñu bëree ba dañuy naxa ne yow sa kaaraange ñoo la ko yoral, wala sa kaaraange bu ñu ko bàyyee da nga am jafe-jafe. Te fi ne loolu ay caaxaan mi mel ne comme réew Afrique yi rek, ñi àddina bi daanaka Ngelaw li ëpp fépp mooy ëpp fépp. Fii buñ la gëmee ne yow kat dañoo war am sa réew base militaire, loolu ay nax la, ay nax la. Waaye xam ne mel Arabie Saoudite nga xam ne nii am na territoire, am na lépp, waaye nag yambare yambare ak ñàkk fayda moo leen dal. Duma yooyu de bëri na lu mu def ci àddina lool sax, ndax boo dee xool fi nii bañ ci jógee ba tey Israël daanaka pour Iran yi ci seen kilifa yi wattandiko na leen baax. Waaw, wàññi na lu bëree bëri ci moom. Daanaka boo dee gis ci la kii te Hezbollah wàññeeku, ci la ak Hamas fii. Waaw, loolu lu bëree bëri wàññeeku na. Waaw, boo gisee tamit Donald Trump bu ñëw rek wane ne dafa bëgg dôme de fer bu Israël bi, am na lu mu dégg. Te Iran jamono jii exercice militaire daanaka depuis novembre ba tey jii mi ngi koy def exercice militaire ci wàllu gu ne. Tey missile yi yor yëpp court terme lay doon. Waaw, xaw ma ñu ko waxee noonu. Waaw, longue portée la, maanaam kii longue portée la doon, mooy yoo xam ne 1700 ak ay 2000 kilomètres day dem. Loolu war ngaa xam ne ab signal la. Bi toppaat tamit discours yi muy mane tamit ci ay dëkkandoom te day wane ne moom pare na pour lépp daal, bépp jalgate boo xam ne nii rek fu ma ni tëddaa xale fa tëddaa xale misi ma tëddaa aleykum, kooku discours am la. Ak bii nga xam ne ñu ngi ko wax, loolu lépp day am effet, ndax xam nga ñi ci kaw bu leen bàyyi xel. Xam nga bu ñu nee Donald Trump yooyu, Donald Trump moom dafa ne ci kaw, waaye nag militaire ya ak ñi nga xam ñooy généraux yi ak yooyu ñoo yor yëf ya, ñoo yor yëf yi di xam analyse bi, di xam li xew. Réew moo gis fi nii nii ñi yor politique bi, di yor politique bi nii rek, waaye am na ñu ne ci suuf administration, li ñu administration ñoo yor xam li xew. Bu ak kilifa waxee ci beneen réew, ñu xam wax ji ban impact la am, ba xam waxi caaxaan, waxi dëgg la. Bu am réew defee exercice militaire, dañ xam waa réew mi li mu def nii loolu lan moo ko wundu, ba xam loola ay kaf la wala caaxaan la wala liñ def nii dëgg la du dëgg. Ah, ñoom xam nañ ba xam Israël moom bu ne am naa doole ak Iran bu ne am naa doole, kan moo gën a wax dëgg, ñoom xam nañ ko seen biir. Waaw, léegi loolu lépp nag xam nga ay mbir mbiraan la yoo xam ni du wéyefut, ndax réew yu bari ñu réew Moyen-Orient bi Iran da leen a ëpp surface. Waaw, ba noppi ëpp leen xatar, te Perse yi moom ku ne xam nañ gaaw ñu dugg ci mbir, waaye bu ñu duggee ci mbir na la mën a jur, ndax yaakaar naa ne xam nañ Perse yi daal moom seen jaar-jaar xam nañ leen. Waaw, te it liñ ko embargo ko benn réew depuis 1979 ba tey daañu ko embargo, teewut ñi ngi doxal doxal boo xam ne am na solo. Waaw, loolu lépp day kii, waaye nag base militaire yi nga xam ne am foofu ñu war ne sa kaaraange ay Qatar rek yu ndaw yu daan yooyu, loolu ay sorte nga xam ne tous as su ndaw ndaw la. Waaw, yooyu yëpp ay yëf yi faan la. Waaw, mun daal mi ngi noonu daal. Waaw, suñu bàcc lii tam xam nga ci li ma la wax rek mooy Congo gi nga wax ne Congo moom waxtaan du Congo mooy waxtaan Afrique. Fii nii gis nga almas, li ñu naan almas alxam mooy jamaa bi nga xam ne nii mooy jamaa bu sell bi. Fii nii boo dee xool 2023 bi 2024 dañ ne réew yi ko ëpp ci àddina bi riche. Waaw, riche moo ko ëpp ci àddina ginnaaw ba Congo topp. Am na Botswana sax boo dee gis ci kii bi mu dugal ci Al Jazeera dugal ko, ndax dañ ne la bu dee ci Afrique 24 millions dañ koy génne Botswana, bu dee ci Congo 9 millions, waaye yi ñu mujj génne sax nit ñi nee nañ Congo la ëppee jamaa. Waaw, jamaa te jamaa moom lu jafe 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 la. Jamaa moom xam nga ne di nga léegi sax ñu tudd jamaa, waaye fi ni réew yi koy ëpp yi koy génne yi koy produit mooy Russie, ginnaaw ba Congo topp ci àddina bi bépp Congo topp, Botswana topp ci, waaw, Afrique du Sud topp ci. Te gis nga yëpp ñi ci cartographie bi, Zimbabwe topp ci, Angola topp ci. Waaw, lii di sax nag yëpp Afrique la, te Russie bu jàllee yëpp yi toppaat yëpp Afrique la, Afrique moo ci topp. Waaw, xam nga ko ndax bu dee ci 2023 bi Russie génn woon na 18 millions ci ay grade. Waaw, loolu la. Waaw, Congo topp ci def génn 9 millions da ci ay grade, Botswana nekk ci 7 millions ci ay grade, Afrique du Sud 6 millions ci ay grade, Zimbabwe 4 millions, Angola million, àddina bi des topp ci. Xam nga loolu te loolu li bokk balaa muy 45 millions ci ay grade. Te xam nga loolu xam nga ne kon Congo moom yaakaar naa ne coow fu amee nii du neex lijjanti. Waaw, coow Congo bu fa coow amee du neex lijjanti de. Waaw, kay day war Congo koy waxtaanee ko nee naa mooy waxtaan Afrique, loolu kay laaj na ay gëstu yaatoo yaatoo yaatu sax. Waaw, laaj na ay gëstu yaatoo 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 yaatoo. Waaw, réserve yi nag moo Russie moo ci ëpp lay réserve moom ci àddina bépp. Waaw, ci taay beeg ñi koy produit ak lam fa réserve lépp Russie ko ëppale ci wàllu jamaa. Xoolal jamaa ni mu seeree, nga xam ne jamaa moom da ngay dégg sax ñu naan la jamaa jamaa jamaa.
Waaw, Russie. Waaw, xam nga da nga dégg ñu ñaan la jox nañ ko jaaro jamaa benn xiraat grade boobu ma wax, benn grade rek képp ci jaaro jamaa muy jar $2500 ba 18 000 dollars. Xoolal loolu. Kon xam nga ne jamaa mu yombut. Waaw, jaaro jamaa. Waaw, loolu nga xam ne loolu da koy mën a jar. Nga xam mën naa yéeg baax a baax a baax a baax a baax. Xoolal loolu, $2500, loolu ñaata la ñuy doon ci xaalis? Ba 18 000 dollars. Waaw, ci doon yu ndaw a ndaw woo xam ne jamaa lay doon. Waaw, ah loolu war jamaa yi te ñu ne la Congo moom ay nangam million la ci génne ci grade. Loolu di xam nga ne si Russie tamit di ci génne nangam ci grade. Moo tax kay affaire yi moom gars yi dañuy ay ressources yoo xam ne nii ku ci ne ressource ba nga yor rek mën na laa kii. Ñu mel ne Sénégal am na phosphate, am na zircon, te yooyu doon yi nga xam ne nii du xewi. Te bu dee jamaa ay xeeti xeet la, jamaa ay xeeti jamaa la, bëri ay tur lool yu ñu koy tuddee. Mi ngi noonu daal. Waaw, suñu bàcc ñi lay siyaar. Waaw, man de groupe bi man objectif bi dëgg-dëgg sax looloo ko taxoon a jóg, mooy ko débat contradictoire. Waaye xam nga bu fekkee ku wax ñu apprécier la, loolu tax mu kii, ndax ko man débat contradictoire mooy li nga xam ne moo mën a amal nit ñi njëriñ sax moom. Ñii jëm ñi bi mooy ki nga xam daa fi ni man d'accord naa sax nit ñëw da ne dangay contre Hamas wala day contre Poutine wala naanaam, ndax loolu lépp. Waaye ndax xam nga bëri na ñoo xam ne xamuñu yooyu, mooy day am nit ñoo xam nii li xam rek nañ jëm. Waaw, nañ jëm fi ñu xam génn nañ ko fi ñaari yoon wax maa ko dugalaat. Waaye gars yi xamuñ loolu. Boo kii dañ naa la sax yow booy xëy day jullit, yow li fi ñu gisee rek ngay gisee, te fekk loolu du dox groupe. Mooy nit ki bàyyi ko rek mu wax xalaatam, loolu problème dem wax xalaatam du loo wàññi dara. Li mu wax ko donte yow li dina woon ay Hamas sax duñu ay jullit, wala mu ne woon ka naama naam, wala mu ne naama naam, wala mu ne Iran yi contre Iran, loolu du problème. Yow bàyyi ko mu wax rek loolu. Waaye ndax ma gars yi tamit loolu ñëpp dañu koy yëmut. Comme nag bu groupe bi buñ ko ubbee te ñi ëpp ci nit ñi demee d'accord ci loolu, dañuy bëgg ñëpp jëmandoo neen, loolu day nëbbu lu bëri. Da ngay bàyyi ki nga xam day ñëw wax ci geneen wàll, doon li mu wax yow àndoo ci sax, waaye nga bàyyi ko wax rek. Bu waxee nga déglu ba mu déglu nga romb jàll loolu. Waaye ndax xam nga groupe bi ñu buñ ko ubbee tamit taxul nag ñu imposé gars yi lii kii daal, fi gars yi jëm dañu fi ànd ak ñoom jëm na fa. Waaye daal li am solo mooy débat contradictoire moom dafa baax lool ci ab groupe, ndax lii daara la rek, daara la yoo xam ne ku ci ne da nga fi dolleeku, loolu rek la. Waaye ndax xam nga loolu moom ñëpp yemuñ, ndax nit ñi am ñoo xam ne moom xamuñ yooyu, xamuñ ku safaane seen kii, dañuy jëm bokk nañ jëm rek wala ñëw naam naam. Loolu ñun loolu day suñu idéologie. Ni nga xam ne Sénégal gi politique bi yow dañu bokk nañ jëm, buñ bokk nañ jëm dañu nekk ay noonu. Xam nga loolu tamit day xaw a doy waar lool. Ku ci ne daa war a xool sa fi la neex jëm fa, yow nga wax say argument, nga wax yow bu ngeen sonnee ku ne dem. Waaw, ku ci ne dana jëriñu. Day waar daal, mi ngi noonu.
Sax bi bu ñu waxee populaire mooy siiwaay, siiw gum siiw wala bayre bu mu am ba gën a judd ba gën a dolleeku la jublu wax. Waaw, dolleeku na, waaye nag fi mu gën a dolleeku mooy ci ginnaaw guerre bi amoon ci diggante Israël, mooy guerre bi Israël amoon ci sud bu Liban daal, ci ginnaaw guerru Israël ci sud bu Liban ci 1978 ci la gën a jëm ko gën a yokk daal. Moom daal parti politique bu Liban la boo xam ne parti politique la boo xam ne ci Liban, nga xam ne daal daa am lien bu ñu ko waxee mooy rapport ak kuréel gu ñu ak kuréelu chiites yooyu nekk ci Liban.
Waaw, si Matamba Diop ñu lay ziar ba di ziar waa Daara Himma yëpp. Fi nii boo xoolee géographie bu Afrique bi, cartographie bi ni mel, boo yoree sa appareil da ngay wëlbati appareil bi xool fi Sénégal féete rek ak Gambie ni mu ko féete ak ni ko Mauritanie féete. Boobaa boo tegee appareil ni mu jàkkaarloo da nga gis Afrique ni mu bindoo, da nga gis yu bëree bëri yu ñu lay wax, ndax bii yàgg na maa moom loolu, waaye boo ko téyee da nga gis ni la Afrique, gis nga ñu naan junubu africain, sud africain, da nga gis Congo fi mu nekk. Congo fi boo dee xoolee Congo ci penkom ba, ñu la sarko Congo ci penku ba, yaa ngi gis fa Burundi mi ngi doon tuuti tuuti ak Rwanda, ay réew yu ndaw a ndaw lañ. Congo mën leen fukkite, nga gis ñaata Congo ñaata réew la fa lañ cerool. Kon loolu ñu war nañu ko xam. Gis nga ko boo dee xool foofee ci penku ba, bu fekkee yor nga appareil bi wëlbati ko mu féete ni boo xoolee fi Sénégal nekk rek, da nga xool Gambie ni mu la féete, xool ni la Mauritanie féete, da nga mën a xam ni ngay téye appareil bi. Océan Atlantique ak océan Atlantique ni mu la féete fu ne, da nga gis sa Maroc fi mu la féete, gis Algérie. Léegi boobaa nag da ngay xam ni mu demee. Gis nga Congo, li réew yi ko wër noonu ni mu toll, yaa ngi gis Burundi, Rwanda, Ouganda, Soudan du Sud, Centrafrique, Congo gii di sat Kinshasa, yaa ngi dégg, Angola, Zambie, réew yëpp frontière ñoom moom ak Tanzanie. Kon nag li xam nga li kon réew mel noonu, réew moom boo amee fi nga amee jafe-jafe rek moo nga frontière yu bëri. Boo frontière yu bëri am doole moom loolu lay dimbale, waaye boo frontière yu bëri te moo doole pour ay trafic ak ay dugg-dugg yu bëri ndax assuré sa frontière da la jafe. Congo nag léegi dafa yaatu lool, waaw, te diggante capital bi ak fële dafa xaw a sore, moo tax ay Goma ak yooyu ci la fay am day yomb, waaw. Rwanda gi ay toq lañ gis nga boo dee xool yaakaar naa ne da nga gis noonu, da nga ko gis noonu, waaw. Kii nii boo dee xool tamit boo dee gis nga jamonoy Soudan, boo dee xool Soudan noonu ni mu mel, Sud Soudan da nga gis sud ba da nga gis ne sa ndeyjoor la féete. Biñ ko daggee noonu muy Soudan du Sud, Juba nekk capital bi, da nga gis ni Soudan tamit ni Sud Soudan ni mu frontière ak Congo, République démocratique du Congo, waaw, ak Centrafrique. Xam nga réew yi ko wër yëpp ay yëngu dafay am. Gis nga Ouganda, waaw, xanaa benn réew da xanaa Tanzanie daal moo ko xaw a kii nu mu tuddati, moo ko xaw a kii bu xaw a am ak kii Zambie, waaw, Angola gis nga ko. Boo dee xool cartographie nag da yaakaar naa da nga gis, da nga ci gën a gis loo xam ne dana mën a bàyyi xel baax a baax, waaw. Gis nga ko noonu yi bii toppaat tam gis nga kii bi desaan noonu yi boobu tamit yoroon naa ko bu yàgg yàgg, mooy boobu nga xam ne moo nekk ci pegg bi noonu, réew Afrique yooyu nga xam ne ni bi gën a yaatoo, bii topp ak bii topp, nga xam fukki réew yooyu noonu. Boo dee xool tamit noonu tamit da nga ko gisaat ci réew yooyu noonu yi. Mooy boobu bi ma dugal, waaw. Diir Afrique yi nga xam ñoo gën a yaatu, ñu ne la Algérie njëkk, Congo topp ci, Soudan, Libye, Tchad, Niger, Angola, Mali, Afrique du Sud, Éthiopie. Waaw, gis nga yëpp ay réew yu mag a mag lañ. Mauritanie sax man damaa xam moom est-ce que waruñu ko ci woon boole, ndax Mauritanie Mali moo li ëppante, est-ce que bëri na lool. Mali daa xaw am na bindoo rek, waaw. Moom mii noonu daal gis nga ko mooy boobu ci suuf noonu. Suñu bàcc ah man kay xaaral ma ñëw bàyyi sax ba ëllëg moom daa ak soo xëyee dugg da ngay mujj lap affaire yi moom mi noonu daal. Ah déet ok yow moom defe nii li ngay wax noonu daanaka moom moo li ma wax soriwuñ, waaw. Moom kay léegi am noo koy bëggee waaye daanaka yitte yeeg daanaka tàmbali dara laag mënoo ko. Waaye li baax mooy réew moo dugg rek def ko ay juróom-ñetti pàcc bu ci ne nga laal ca def audio bi, waaye nag léeg-léeg da ngay bëgg rek waaye doo man. Ay naa bàyyi ba ëllëg incha allah. Maa ngi jégalu waa daara jëpp rek di rafetlu taxawaay nag ñii ñaar jàpp ñi ñett, mooy Serigne Ndiour mi ci bunt bi ak Cheikh Blanc Niang si Matar Ndiaye. Ñu ngi leen di siyaar bu baax di rafetlu seen taxawaay yéen moom war Yàlla alhamdulilah da gàcce ngalaama daal. Waaw, yow moom su ma duggee gis leen ngeen xëy si rek, Serigne Blanc Niang bu xëy see 9 heures, si Matar xëy si 8 heures rek doon naa ah tey moom bay woon naa toog diglu day doy sëkk sëkk. Moo tax alhamdulilah gaa yi ñëwaat ci biir yokk ci xel bi kawar fiñ sopp na bi gaa yi desaat ñëw commentaire yi ak yow moom mi ne nii dugal fi Jóob lépp doon am solo. Moo tax gaa yi daal lépp alhamdulilah rek daara moom ñun ñëpp dañuy ay dong la ñuy jàng rek wax Yàlla macha allah. Waaye nag lépp ci yu mel ni jàngat yi bu ñu koy def dañuy xool site boo xam bu fiable la, lu mel ne Al Jazeera defoon ci reportage wala yu mel ne kii xeeti kii yu mag yooyu ñu reportage yooyu la ñuy jël di ko bu duggee ci gëstukaay yooyu la ñuy jël. Waaye du caag dañuy daje da ngay dem Google rek gis benn kii rek teg si déedéet, da ngay xool luñ miin kuñ miin lu mel ne Al Jazeera wala koo xam ne kat def na benn reportage ci loola, wala mu doon site boo xam buñ miin la buñ xam lam ca def nag la ñuy jël jàllale ko. Waaye duñ jël rek day dugg rek def recherche rek daal di kii déedéet, da ngay xool benn kër goo xam ne nii guñ miin la ci def ay jàngat ak ci kii, waaw, ñu door ko dugal incha allah. Waaw, bauxite boobu laay wax sax bauxite Guinée day bokk na ci réew yi ëpp bauxite ci àddina bi. Bauxite nga xam ne ni daanaka ci lañ def ay aluminium ak bëree bëri, te xam nga avion yi day soxla aluminium, ndax aluminium boo dee xool frigidaire yeeg lu bëri ba oto yi sax day am aluminium, lu bëri ba aluminium lay doon, bool yeeg lu bëri bëri aluminium la. Te gis nga ko moom Chine, Brésil, Inde, réew yi mag yi la nekkal ginnaaw Australie jàllee.
Waaw, Israël jàlle, waaye fi nii nii Afrique moo ci ëpp bauxite. Waaw, bauxite te moom li mu am ci réserve bauxite rek mën na 7 milliards de tonnes, 7 milliards de tonnes yoo xam ne am na ko ci réserve. Waaw, te 26% ci àdduna bi, 26% ci àdduna bi, li àdduna bi lépp am ci bauxite ci àdduna bi, 26% yi Guinée la nekk. Kon Guinée moom, ah, moo tax ñu naan xan la ñu ko daa wooyee, waaye ñoom ñaa Guinée ak yooyu, waaye te yii laa ilaaha illallaah, bauxite kay. Waaw, ay aluminium yi bauxite kay moom ay xeer xeer la doon yoo xam ne ci la ñuy def matière yooyu, di ci defaree ay aluminium, ay kii yu ñu tuddati aluminium, ay bool yi aluminium. Waaw, laa ilaaha illallaah, Guinée kay sawaay. Waaw, réserve bi gën a mag ci àdduna bi kay ci wàllu bauxite moom moo ko yor moom. Waaw, moo tax seen waay moom Guinée neex leen lool. Waaw, seen waay fi nii Guinée réew mu leen moo leen gënal Sénégal de. Xanaa soo waxee gars yi ne kii doon Sénégal am na yeneen, waaye nag xam nga aluminium moom àdduna bi ñëpp dañu ko soxla, ndax avion yi dafa amee avion dinaa dafa day mën a bëri aluminium lool, ndax aluminium dafa mën a dafa gaaw a tàng waaye dafa gaaw a sedd, bokkut ak weñ. Weñ moom bu mën naa gaaw a tàng waaye gaawut sedd. Bu dee aluminium nag day tàng léegi sedd léegi, te loolu xam naa ne loolu lu wér la moom. Loolu bu dee ci wàll googu moo tax yu bëri bu ñuy def ay lu mel ne radiateur rek, yenn xiin kii xeet raa koy jaaral ndox mu sedd ak yëpp dañ ko ciy def. Moo tax te moom tamit suuf du ko lekk. Loolu daal maa ko def. Waaw, daal moom yii Guinée daal mi ngi noonu moom. Guinée moom, waaw, bauxite nag ay xeet xeet la, waaye nag moom bi ci baax la am, bi ci baax. Waaw, bi ci baax la am de. Yii kay bauxite moom war naa gëstu sax ni mel di ko génne bauxite. Adduna bi kay moom Yàlla moom li fi def moom doon war, waaye suñu Afrique gii duñ dem de. Maa ngi jégalu sax, waaye mën naa bàyyi, du ma tontuwaat incha Allah. Suñu bàcc moom damay dugal ci mbax rek,